Ki ko sant kooku tamit sunna la, wax gi nga koy wax sunna la. Sami Allahu liman hamida nag ci Aboubacar la bàyyeekoo. Aboubacar dund na ba génn àdduna, mosta tardé benn rakkaa ci gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn yoon rek la bëgg a ñëw dugg ci jàkka ji, ba muy duggoon rek fekk yonentu bi rukkoo na. Te xam nga imaam xasee rukkoo ba siggi, yow mu matu rakkaa ba. Moo nag comme yonentu bi rukkoo na, mu yaakaar ne balaa xegg ca sàppe sa bay kàbbaar bay rukkoo dana fekk yonentu bi siggi. Yàlla may ko daal mu taxaw ci sàppe sa kàbbaar ba pare rukkoo bay cëram dal, yonentu bi door a siggi. Moom nag jot googa mu jot rakkaa ba, ba mu ca sëggee noonu ba jot ka rek, xam ne cëram ya dal na rek, ci la sant Yàlla ci xolam. Waaye Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa, dégg na lu ne. Su ko defee nag Yàlla yónni Jibril ci lu mu gën a gaawee ne ko waxal, boo waxal yonentu bi ne ko buy siggi na annoncé ne man Yàlla dégg naa jaam bi ma sant sànq. Léegi Jibril, yonentu bi siggi rek, ba muy siggi rek annoncé ne samia, dégg na laahu Yàlla liman hamidoo ñeel ki ko sant, te mooy Aboubacar. Aboubacar nag xam ne moom la, moom tamit mu delloo Yàlla sant ne ko rabbana walakal hamdu, yow Yàlla kat dangaa xëyoo sant moo tax ma sant la. Loolu nag fi la bàyyeekoo ba léegi. Su ko defee léegi kuy julleeti rek bu imaam ja moom di siggi wax ne sami allahu liman hamida, maa moom yene ko rabbana walakal hamdu. Kon loolu foofu la bàyyeekoo. Ñoom dañoo xamoon lan mooy valeur julli ci mbooloo, dañoo xamoon tamit lan mooy valeur maanaam am rakkaa ci gannaaw nit ku baax, li muy li mën a maye moo waral lii fekk ko ca ba tey tey ñi di ko def. Kon nag li ci tegu, wa kullu takbiratin, bépp kabaar sunnatun sunna la. Kabaar yépp, kabaar rukkoo yi, kabaar maanaam siggi, kabaar sëggi, kabaar sujooti, allahu akbar yi ci julli yépp sunna la. Faw mu ne ilal ula ndare bu njëkk ba waxoon na ko, mooy takbiratul ihram moom farata la, ba waxoon na ko. Boo waxati rek nag moom sunna la, bu njëkk ba rek moo ciy farata. Ba ca tegu wa tasahudaani, ñaari taaya ya. Buñ la ñaari taaya ya mooy lañ fay jàng ba nga xamee ñaari rakkaa, toog di wax ne attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, sunna la. Naka noonu tamit taayam ñaareel ba, ba julli ga jeexee nga toog tamit commencé attaxiyaatu lillahi fekk ba muy jeexee, kooku tamit sunna la. Wal juloosu toog lahuma ngir ñaari taaya tamit sunna lañ. Bi nga xamee ñaari rakkaa, toog googu nga toog maanaam ngir mën a taaya, toog ga sunna la, taaya ba di sunna. Bi nga xamee julli ga jeex nga toog, toog gi nga toog ak taaya ga nga fay taaya yépp tamit sunna lañ. Kon nag sunna yaa ngoog. Ba ca tegu wa taqdimul fatihati, mooy jiital fatiha ala surati ci saar. Maanaam bala ngaa jàng saar na fatiha jiitu, waaye kay saar mënta jiitu fatiha. Jiital googu ñu koy jiital maanaam sunna la. Su ko defee nag wa taslimatu sëlmal saaniyatu bu ñaareel ba, wa saalisatu bu ñetteel ba, lil maamoom mi ñeel maamoom moo ko moom, kooku sunna la. Xam nga maamoom mooy kuñ jiite, kooku moom dana sëlmal ñetti yoon ci julli gi. Dana sëlmal bu njëkk bi def ko ci ndeyjooram, bu ñaareel bi ilimaanam, bu ñetteel ki ci càmmooyam. Mais ki ci càmmooy bala faa sëlmal sart nañ ca ñaar. Bi ci njëkk na fa kenn nekk, bu fa kenn nekk du fa sëlmal. Ñaareel ba na fa kenn nekk te kooka nekk fa na jot lu mat ab rakkaa ca julli ga. Bu jotul lu mat ab rakkaa doo gudd maamoom, doo fa sëlmal. Kon nag bala ngaa wax asalaamaaleykum sa càmmooy yow maamoom na fekk kenn nekk fa, na fekk tamit ka fa nekk jot lu mat ab rakkaa, waaye lu ci ñaar yooyu bu dàqoo rek doo fa sëlmal. Kon nag yow ay ilimaan ji mu ngoog, kon noonu nga koy defee yow maamoom ji. Mais bu ilimaan moom benn yoon rek doy na, asalaamaaleykum doy na. Bu yow kenn kuy julli boo ne asalaamaaleykum doy na. Su ko defee nag léegi buy maamoom nag moom dana ko wax ñetti yoon. Bii moo ko génnee ci julli gi, bii da koo jox ilimaanam, bii da koo jox maanaam maamoom mi ko féetee càmmooy. Moo tax mu ne wa taslimatu sëlmal saaniyatu bu ñaareel ba, wa saalisatu bu ñetteel ba, lil maamoom mi mu jox ko maamoom. Wal jëhroog biral bi taslimati ki sëlmal ba alwaajibati gay aji war. Maanaam sëlmal gi nga gën a génnee ci julli gi googu tamit sëlmal gi nga koy sëlmal farata la. Moo tax moom tamit ca kaw lañ bëgg nga wax ko, da nga wax ne assalaamu aleykum. Rawatina sax boo jiitee nit ña, dañoo gën a bëgg nga wax ko ca kaw a kaw, nga xam ne ña ca gannaaw danañ yëg ne bi maanaa julli gi jeex na. Moo taxoon yonent bi daan wax ne julli bu doon caabi, laab mooy caabi ja, bu doon néeg caabi ja koy ubbi mooy laab. Waaye nag lii xamal ne dugg nga ca néeg ba mooy kàbbaaru xarmal, lii wane ne maanaam génn nga ca néeg ba mooy sëlmal. Moo tax mu daan wax ne miftaaxu salaati at tahur wa tahrimuha takbir wa tahliluha taslim. Moo tax daal sëlmal ci la julli xem. Boo waxee asalaamaaleykum rek mooy julli nga jeex na, foofa la yem. Kon nag sëlmal a ngoog te maanaam foofu la yem ci julli gi. Wasalaatu julli ala rasulillahi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku tamit sunna la. Dañoo bëgg taayaam ñaareel bi julli gi jeexee, bu ataxiyaatu jeexee, bëgg nañ nga julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee nag salaatul ibrahima gi moo gën a baax, ndax ba ko saxaaba yi ñëwee laaj gën julli la ngay julli ci yow, mu ne julli leen ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Bi ngay taaya taaya gu mujj ga mën ngaa wax loola. Su ko defee nag wax gu ngay wax loolu kooku tamit sunna la. Wa sujoodu sujood alal anfi ci bakkan lay doon, maanaam sujood ak bakkan bi ngay sujood fexe ba sa bakkan bi laal suuf, kooku sunna la. Moo waral ñi wax ne boo sujootee sa jëbi rek laal suuf waaye bakkan bi laalul suuf, Ngaa wàññi ci julli ba da nga war a sujjoot li ñu tuddee qabla salaam, ndax kat ku baxi wàññi da ngaa war a sujjoot qabla salaam, dana ko wax si. Moo tax da ngay bëgg bi ngay sujjoot ni nga fexee ba sa jëbi laal suuf, fexeel tamit ba sa bakkan bi laal suuf. Wal kafay ne ñaari ténqee bëgg nañ mu ne ràpp ci kaw suuf, jàkkaarloo bi maanaam ak penku ba, tolloo ak nopp ya, nga bañ caa bank benn, bañ caa maanaam yëngal benn. War rukk ba tey nag ñaari bët woom ya, sa ñaari bët woom ya bi ngay sujjoot nga ne ko ràpp ci kaw suuf, mu sa sujjoot te teg ko ca, kooku tamit ca faratay kii la, loolu mooy sujjoot. Wa atrafil qadamayni ak peti ñaari ndëggu ya, mooy baaraami tànk yi nga samp ko bañ koo tëral jamono ji ngay sujjoot. Ndax yonent bi dafa ne woon sallallahu alayhi wa sallam, sama borom digal na ma ne naa ko sujjootal ci juróom-ñaari cër. Looloo waral juróom-ñaari cër yi Yàlla rek rek moo xeeyoo ñu sujjootal ko ko. Koo sujjootalati fekk juróom-ñaari cër yi mat na, su boobaa yow bokkaale nga Yàlla. Waaye koo sujjootalati fekk juróom-ñaari cër yi manqué na, duñ ko tuddee bokkaale. Kon nag sujjoot ci sharia yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari cër ñoo koy def. Waaye fekk juróom-ñaari cër yi matul rek, su boobaa kooko man defal tamit xeggagut ci bokkaale. Waaye boo xasee mat juróom-ñaari cër moom, kooko man di defal ku mun di doon, bu doon ab yonentu la, ab sëriñ la, su boobaa bokkaale nga ko ak Yàlla. Su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel. Sujjoot nag ci yeneen sharia yi ñoom, njëkk sharia bi yonentu Yàlla Muhammad, hatta boo sukkoon nit comme ñu jigéen di nuyoo sax jëkkëram sukkal ko, kooku sujjoot lañ koy tuddee. Wala maanaam nga xaw koo su lukkal nii ba tey maanaam sujjoot la. Moo waraloon Aadama, Yàlla waxoon malaaka yi ni sujjootal leen ko, waaye waxul leen seen juróom-ñaari cër yi de. Usjudoo li Aadama, sujjoot ba sujjootab lunku la. Ñenn ñi sax ne Aadama dafa nekkoon xibla ba rek, Yàlla moom sujjoot ba, ñu ne jublu sujjootal leen Yàlla te jublu Aadama muy seen penku. Su ko defee tamit yonentu Yàlla Yuusufa ba muy wax ne inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidina, gis nga ko bañ koy sujjootal foofa ca suratu Yuusufa, sujjootab lunku la, dañ ko nuyoo nii rek sëgg, waaye sujjootaluñ ko juróom-ñaari cër. Kon juróom-ñaari cër yi te mooy jëba ak ñaari ténqi loxo yi ak ñaari bët woom yi ak maanaam peti ndëggu ya muy baaraam ya, nga ne ko ràpp, kooku moom Yàlla rek lañ koy defal. Su ko defee nag kon moo waral yonentu bi ne woon digal nañ ma ma sujjootal Yàlla ci sama juróom-ñaari cër yi. Moo tax mu ne kon wa atrafil qadamayni ba ca tegu ci sunnaay julli, wa suturatu mooy saatir li xayril ma'mumi ku dul maamoom. Ñett rek kay julli, waaye ñaar ña ñoo war a wut saatir. Kuy julli di jiite nit ñi te fi ngay jiitee nit ñi ragal nañ nit jaar fa, jëlal saatir nga samp ko ci sa kanam. Dana la wax saatir ni muy toll. Su fekkee dañ laa jiite yow, da ngaa nekk yow kenn yaay julli te ragal nga nit jaar sa kanam, jëlal ab bant samp ko bi maanaam ci sa kanam, mu nekk maanaam saatir ba. Su fekkee nag yow maamum nga dañ laa jiite, ilimaan ñu ne mooy sa saatir, wala même ilimaan ja bu sampee saatir, saatiru ilimaan ja dana la mën a yóbbu xale, waaye moo war a jërul ngay samp saatir, waaye nag su boobaa moom jëru ko. Léegi nag saatir nag nuñ koy defee lan la? Mu ne wa aqaluhu, la ci gën a bëri waxut ko, la ci gën a néew, la ci gën a bëri xamut dayo, waaye li gën a tuuti ci saatir moom xam nañ ko. Moo tax mu ne wa aqaluhu, wa aqaluha, li gën a néew ci saatir xilaxu rumxin mooy talaayu guntux. Guntux nag mooy fett yi, maanaam xeej yooyu noonu lay talee, maanaam dana mel ni rek ab gattax, noonu lay xaw a talee. Wa tuulu ziraain day nekk gudduwaayu xasabu, lu mu gàtt gàtt na guddee ni ci sa xasabu bi sa loxo bi, kon noonu la war a guddee. Kon nag yu gàtt yi ñuy jël ak toogu baag yooyu yi dafa gàtt ba ëpp, kon nag naka na gudd ba toll ni xasabu, na tal ba toll ni gattax. Taahir na nekk bu laab, mais lu laabu di sobe kenn du ko def saatir, baaxut. Saabiti na nekk bu sax, waaye bëgguñ ngay def saatir ci luy yëngatu. Moo waral aw fas bu fekkee kenn téewut ko matut saatir, waaye bu ñu ko téyee nag mu taxaw sa kanam nga xam ne fekk bay julli ngay jeexee du dem, ba tey mat na saatir. Xataa ak nit sax koo xam ne bu doon jigéen sa ko jug xarmante la mënoo ko takk, bu taxawee sa kanam pour nga julli ba tey baax na, wala góor taxaw sa kanam ba tey baax na, maanaam mu nekk sa saatir, waaye nag ci sartaab bu mu nekk luy dem. Ñaareel ba, bu fekkee luñ samp la nii bu mu nekk luy yëngatu, ndax bu yëngatu rek da lay jax-jaxal, luy yëngatu nii di daw di ron ak yooyu, kooku moom tamit matu saatir. Waaye xayru musawisin duhut lu muy luy jax-jaxal, bëgguñu muy nekk luy jax-jaxal ci yëngatu, bëgguñu mu nekk luy jax-jaxal ci xel, maanaam nekk ay lamp yuñ ca monté muy takk ka fay, boole ko maanaam nekk loo xam ne dafa rafet ba ëpp, nga xam ne booy julli da nga koy baxi xel ba doo baxi xel ci julli ga, kooku tamit bëgguñu mu nekk saatir. Kon nag saatir la ca gën a néew daal mooy ñeenti sarta yooyu, la ca gën a bëri nag xamul dayo. Ab miir sax boo nee saatir ba tey baax na, boo jëloon bi maanaam ab kii bu rëy, bant bu rëy samp ko ba tey ne saatir la baax na. Kon nag la ca gën a rëy, la ca gën a bëri xamul dayo, mais la ca gën a néew daal na talee ni guntux, na guddee ni xasabu, na laab, na nekk lu sax bañ a yëngatu, na nekk tamit loo xam ne duhut lu lay jax-jaxal. Kon nag saatira ngoo jàll jaar ci kanam kuy julli nag lu bon la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen xamoon li nekk ci kanam jaar ci kanam kuy julli jar na taxaw fa 40. Moom rek loolu la wax nag, 40 nag taxmim la ci xam-xamu balaaxa. Moo tax mu ne law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maza alayhi la kaana an yaqifa 40. Loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne su ngeen xamoon li nekk ci taxaw ci kanam kuy julli jar na ngeen taxaw fa 40. Ñeen na ngeen waaw 40 yi lu mu ci namu, ñeen ngeen ne 40 at, ñeen ngeen ne déedéet 40 noor, ñeen ngeen ne déedéet 40 weer, ñeen ngeen ne déedéet 40 maanaam waxtu, ñeen ngeen ne déedéet 40 minute, ñeen ngeen ne déedéet 40 seconde. Waaye daal matale na loolu lépp, taamim la ci balaaxa mooy 40. Moo waral lu bari la ci alquran baat yu mel noonu, wax dara fekk na dafa ñëw matale lu bëree bëri. Daloon na Yàlla ci alquran ba mu ne bëkk néegi safara ya alayha 19, fukki bëkk néeg lañ ak juróom-ñeent. Benn waaju am doole ju daan tuddee Malik, dafa amoon doole ba ci arab yi moo ci mënoon ku mës a bëri daat la, mbër mu tëla woon. Am dooleem jayoon na ko ba bu taxawoon ci ab der, fukki nit bu ñëwee bëgg a xëcc der bi mënuñ ko déplacer ngir dooleem. Mu ne ah comme bëkki néegi safara yi fukk lañu ak juróom-ñeent, man daal pare naa ngir duma fukk yi ak ñaar, ndax sama loxo ndeyjoor bi rek mën naa duma ñett, sama loxo càmmooñ bi noonu, lu ma féetee gannaaw mën naa duma ñett, léegi sama kanam moom waxi nopp. Xanaa comme 19 lañ, man su ma assuré fukk ya ak ñaar ya ne mën naa leen a duma, yéen xéeféer yi fi des yépp lu ngeen lekk-lekk ndigg mën a duma ña ca des nag. Yàlla nag ne ko dangaa juum, wa ma ja'alna asxaaba naari illa malaikatan. Bëkki néegi safara yi may wax duhuñ nit de, duhuñ nit ñi nga mën a duma de, ay malaaka lañ, te mel na malaaka mën naa tukkal àdduna, kon duhuñ malaaka de. Ñetteel ba, wa ma ja'alna iddatuhum illa finatan. Boo gisee ma ne 19 lañ, dama ko def ngir réere leen rek. Xamoo 19 ci milliard, xamoo 19 ci million, xamoo 19 ci junne. Kon nag wa ma ja'alna iddatuhum illa finatan. Kon nag loolu dafay xam, loolu la ñuy tuddee taamim ci balaaxa, mooy wax wax joo xam ne dana jamtalu wax yu bëree bëri mën na koo jur. Moo waral kon yonent bi ne su ngeen xamoon li nekk ci jaar ci kanam kuy julli jar na taxaw 40, waaye lan ñaa 40 ya lan la xamuñ ko. Su ko defee nag loolu daal war na tax bu kenn jaar ci kanam kuy julli. Léegi nag jaar ci kanam kuy julli dana jur ñett. Léegi-léegi mu jural bàkkaar kay julli, waaye ka fa romb moom xamul bàkkaar. Léegi-léegi mu jural bàkkaar ka romb, mais kay julli moom xamul bàkkaar. Léegi-léegi mu jural leen bàkkaar ñoom ñaar ñëpp. Léegi-léeg mu ñàkk leen a jural ñoom ñaar, kenn du ci am bàkkaar. Léegi su fekkee ne yow mënoon ngaa jullee ci biir néeg bi, bàyyi ko dem jullee ca buntu kër ga, te buntu kër ga foog nit ñi jaar fa, te kii dafa yàkkamti, am na lu comme lu mënta xaar, fokk mu jàll. Kon yow yaa def maanaam taarud. Su boobaa yow mi taxaw ci buntu kër ga di fa julli te mënoo jullee sa néeg, bàyyi fi ñu mënoon a jullee dem taxaw ca yoon wa di fa julli te foog nit ñi jaar fa, yow mi julli yaa gàddu bàkkaar bi. Su fekkee ne nag yow dama fee bàyyi aw yoon dem jullee ji faneen, yow mën nga fee dem jaar ci yoon we duñ jotee dara, nga bàyyi fi nga mënoon a jaar, bàyyi ko fa ñëw jaar ci sama kanam, te mënoon ngaa jaar fa du la yàqal dara. Su boobaa nag yow bi jaar fa yaay gàddu bàkkaar, mais ki julli moom amul benn bàkkaar. Ba ca tegu nag, su fekkee ne yow ci sa bopp mënoon ngaa dem jullee ji feneen, nga bàyyi ko fa dem jullee ji ci yoon, man tamit mënoon naa jaar feneen, ma bàyyi ko fa ñëw jaar ci sa kanam, ñun ñaar ñooy séddoo bàkkaar ba. Yow mënoon ngaa def leneen, man ma mënoon na dem feneen, ñun ñaar far ma jaar sa kanam, ñaar ñoo séddoo bàkkaar ba. Su fekkee nag man fii rek laa mën a jullee, yow tamit fii rek nga mën a jaar te mënoo maa xaar, su boobaa ñun ñaar ñëpp kenn amul bàkkaar. Kon nag léegi-léegi jaar gi daal jural leen ñoom ñaar bàkkaar, léegi-léegi mu dàq bàkkaar ki ñoom ñaar, léegi-léegi kenn ki ñoom ñaar gàddu ko. Waaw, jaar ci kanam kuy julli moom ban distance mooy tax bàkkaar bi am ak yëpp? Ñu ne mooy daal nga jaar ci diggante distance boo xam ne boo sànni woon ab xeej wala fett fa mën a yem, wala boo sànni woon aw yat fa mën a yem. Ñenn ngeen ne déedéet, su fekkee ne nit mën a jaar sa kanam boo ko doon mën a xëcc fa nga ko mën a jàppee. Loolu lépp hadis bi la ñu wutee. Yonentu dafa wax ne ku jaar ci sa kanam jaral na an yuqaatilahum, waa jëm jaar ci kanam mu xeex ak moom, mu xaatala. Ñu ne ak xeex de mi ngi mën a xam ci koo xam ne nga ko mën a sànni fett, xeex la, fu ko fett gi mën a dal rek xeex la. Lu sori ba fett mënu caa dem, kon ko mënoo xeex ak moom. Koo mën a sànni aw yat fu wet wa mën a dal ca moom rek xeex la, comme bu la soree bu ëpp xeet mënu faa yem. Ñu ne tamit ku la jege tamit ba nga xam ne boo xëccoo rek mën koo jàpp, kooku tamit xeex la. Moo waral yonentu ku mos a bu daan julli, ku mos a jaar ci kanam dafa lay xëcc jaarale la beneen côté ba. Mos naa julli gu ñu wax umaamatu, sët la ci moom, bu ko defee bëgg a julli ci jaar ci kanamam rek yonentu bi xëcc ko jaarale ko ca gannaaw. Moo waral saa yoo julli bu ko mënee bëgg jaar sa kanam rek xëcc ko. Su ko defee nag li gën a bëri ci fuqaaw yi daal ñu ne daal fi ngay jullee boo tëddoon sa taxawaay bi guddu ñaay ba foofa rek nga war a samp saatir ba. Waaw, su ko defee daal saatir ba bëgguñ mu jege la ba xëpp, waaye bëgguñ mu sori la ba xëpp, def ko foo xam ne yow boo tëddoon daal ci lu xem ak sa taxawaay bi. Waaye tamit nag boo koy samp doo ko samp ci sa kanam, day mel ni moom ngay jaamu, da nga koy samp mu féetewoo ndeyjoor tuuti, wala nga samp ko mu féetewoo càmmooñ tuuti, waaye kenn du samp ab saatir mu taxaw ci sa kanam ñett. Soo demee nag xamuloo bant boo mën a samp, mën ngaa jël xeer Waaye xeer nag boo koy jël dañoo bëgg nga jël ñaari xeer mbaa ñett, waaye benn xeer bëgguñ nga def ko saatir muy benn mool, ndax loolu day niru kuy jaamu xiram. Waaye bu nekkee ñaari xeer mbaa ñett yuñ teglante comme nirootul jaamu xiram. Su ko defee nag kon saatira ngoog ak ya ca aju nañuy bàyyi xel daal di bañ a jàll ci kanam yuy julli. Mu des nag ñetteeli doomam ji mooy ngëneelu julli ya. Wa fadailuha, ngëneelu julli bi ci njëkk, raf'ul yadayni mooy yëkkati sa ñaari loxo indal ihraami fa takk fa kàbbiru xarmal ba, xataa tuqaabila ba ñu tolloog usnayni ñaari nopp ya. Bi ngay def takbiratul ihram boo ne ba nga ne allahu akbar rek jeex na, xataa boo yëkkati wutoon loxo sax julli ga moom wér na. Waaye nag sopp nañ nga yëkkati sa ñaari loxo yi ba mu tolloog sa nopp ya. Yëkkati ga fu mu war a toll ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñenn nga ne nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa ñaari mbagg yi, ñenn nga ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog bi maanaa sa wet yi, ñenn ña ne mooy sa biir bi noonu, ñenn ña ne da nga koo war a yëkkati ba mu tolloog sa nopp yi. Loolu nag boo ko waxee moom dugal nga ñett yépp. Moo tax borom Laxdari nag na tolloog nopp ya, bu tolloog nopp ya moom dugal na biir, dugal na tamit mbagg. Moo waral mu ne xataa tuqaabila ba ñu tolloog usnay ni ñaari nopp ya, kooku sunna la. Wa qawlul maamoom yi waxi maamoom, wal fasi ak kenn kuy julli wax gi ñuy wax ne rabbana yow suñu borom wala ka ñeel na alhamdu sant, kooku tamit ngëneel la. Moo waral yow kenn booy julli da nga wax ñaar, yow kenn booy julli da nga wax sami allahu liman hamida, sunna la ci yow. Waaye tamit boo paree da nga wax rabbana walakal hamdu, mu nekk ngëneel ci yow. Waaye nag su fekkee maamoom nga dañ laa jiite, ilimaan moo lay waxal sami allahu liman hamida, yow nga waxal ko rabbana walakal hamdu. Moo waral mu bool leen ñoom ñaar ne wax qawlul maamoom yi waxi maamoom wal fasi ak kenn kuy julli, ñoom ñaar ñëpp war nañoo wax ne rabbana yow suñu borom wala ka ñeel na alhamdu sant. Kon yow ba nga julli yow kenn waxoon nga sami allahu liman hamida, waaye waxaat nga fii tamit rabbana walakal hamdu. Booy maamoom nag yow rabbana walakal hamdu rek ngay wax, ilimaan ja moo lay waxal sami allahu liman hamida. Ba ca tegu wa ta'minu mooy aminu, waaye amin mi ngi amee ba'dal fatihati gannaaw fatiha. Amin ku ko war a wax mu ne ñette julli waaye ñaar a koy wax. Lil fas yi kenn ku julli dana wax amin bu fatiha jeexee, moo xam ma ngay biral moo xam ma ngay yelu. Wal maamoom mi maamoom moom mi nga xam ne tamit dañ koo jiite, te rawatina buy jàng moom kenn bu ne wala daal dina wax amin. Suñ ko jiitee tey imaam jay wax ca kaw, bu imaam yi wala daal tamit na wax amin. Kon nag ku ko dul wax mu ne wala yaquluha du wax amin imaamu imaam faw mu ne ah kay ila fi qiraati sirri ndara ki jàngi yeelu. Imaam moom buy ci jàngi yeelu demeen tusubaar ak tàkkusaan bu ne wala daalina comme kenn déggut ko mën naa wax amin. Waaye su fekkee jàngi biral la bu ne wala daalina ña ca maamoom ya ñoo koy waxal amin. Waaye xataa bu ko waxoon tamit nag ci jàngi biral ya yàqut dara ci julli ga. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ñuy wax amin ci gannaaw fatiha, ndax mu ne ku sa amin dëppoog aminu malaaka yi ñi nangul la jéggal la. Ndax saa yu fu ñu jàngee ba ne wala daalina rek ah maamoom ya moom ña ngay wax, malaaka yi ña ngay wax amin. Kon nag wax leen amin, ku sa amin dëppoog aminu malaaka ñi jéggal la nangul la. Wa tasbihu sàbbaal fi rukkoo ca rukkoo ba, kooku tamit ngëneel la. Sàbbaal ci rukkoo nag mooy boo téye sa wóom yi nga wax ne subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. La ca gën a néew mooy ñetti yoon. Boo bëggee gën a mën a dal def ko juróom benn yoon. Juróom benn yoon daal boo ko waxee subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi moom def nga tumaani na, mooy ñaan sa cër yi dal na lool moom. Wa du'a wu ñaan fi sujjóot yi, sujjóot ba moom tamit bëgg nañ nga ñaan fa, waaye tey tamit da nga fa sàbbaal. Yaa nga fa doon wax ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ñetti yoon moo ca gën a néew, juróom benn yoon moo ca gën a bëri. Su ko defee nag su paree foofa loo bëgg ci ñaan mën nga koo ñaan, waaye wax ko ci arab, bu ko wax ci olof, bu ko wax ci weneen langue. Boo ko waxee ci weneen langue rek day yàq ci julli gi ndax bokkut ca. Waaye mën nga faa jàng rabbana atina, mën nga faa jàng yàlla jéggal la say bàkkaar, mën nga faa ñaan yàlla jéggal say mbokk seeni bàkkaar, mën nga faa ñaan yàlla may la aljana musal la ci safara. Su ko defee nag yooyu yëpp mën nga ko ñaan ca biir sujjóot ba, ndax kat fi jaam bi gën a jegee yàlla mooy fam sujjóotee. Mu waral boo fa sujjóotee loo fa ñaan la yàlla nangu ko. Ba ca tegu ca ngëneel ya wa tadwilul qiraati, guddal jàng fi subhi ci suba. Jàngi suba dañoo bëgg mu gudd. Li ko waral suba dafa gàtt, nekk ñaari rakkaa. Ñaareel bi dafay fekk nga baxe ko ci ay nelaw. Su jàng ya guddut ba xëpp rek maanaam man ngaa gémmantu. Moom moo waral ñu bëgg nga jàng fa jàng yoo xam ne dafay xaw a kii. Moo tax sax ñu indi biral gi nga xam ne booy wax ca kaw day waral nga xeewu. Waaye su buñ ko doon suñ ko doon yeelu ñu bëri danañ nelaw. Naka noonu tamit geexe noonu moo waral ñu ne jàng guddi yi comme dafa jege nelaw dinañ koy wax ca kaw. Ñu bëgg na nga jàng lu gudd. Suñu waxee lu gudd toujours mooy foo ko mënee daal te mokkal nekk fa, doreel ci li ko doree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala, saar woo ki jël foofu jàng nga lu gudd. Jàngi suba daal dañoo bëgg gannaaw bu fatiha jeexee li ko doree ci suratul xujuraat ba ci abasa wa tawala, saar woo ki jël rek yaa ngi def maanaam tiwaalul mufassal, moom lañ gën a bëgg. Waaye nag boo li ñuy wax gudd gudd nag na fekk nga mokkal ko de, waaye boo ko mokkalut moom demal ci la nga mokkal rek. Moo waral xamoon na benn ilimaan bu bëgg kii bëgg daraja, ñi jiital ko rek maanaam mu commencé jàng fatiha jeex rek mu ne abasa wa tawalee.
Waaye man ta jàll mu nekk fa ne wa tawalee wa tawalee wa tawalee wa tawalee rek yàgg lool. Maa moom yene ko aka sob isaa jaa nekk fi, qul walaahu nekk fi, nga bàyyi ko fa dem ci abasa wa tawalee, kenn du la gàgganti. Ma ne ko waaw dëgg la de, sob na de, ku mokkul abasa wa tawalee loo jiite nit ñi. Kon nag jël lu ñu la daal lu gudd la na fekk nga mokkal ko de, waaye boo ko mokkalul bàyyi fa dem jàng li nga mokkal, ndax li nga mokkal boo ko jàngee Yàlla mën na la caa jéggal. Am na benn sariyatu muy ñàngal ab xare, yonentu bi xebal ay saxaaba ne dem leen ca xare ba, xam kum leen desineel ne na nekk seen ilimaan feeg ba ngeen di ñëwee. Kooka diirab lam nekk ca xare ba fatiha rek ak qul walaahu la daan jiite. Bu fatiha jeexee rakkaa bu njëkk mu ne qul walaahu ahad, rakkaa ab ñaareel qul walaahu ahad, gexe timis ak julli yépp. Gaa yi ñëpp si mënuñ koo muñ ne ko ah yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam imaam ji ñu boole xoon ak doy na waar de, moom daal diirab lañ nekk ci xare ba lépp mosta passé fatiha qul walaahu ahad. Yonentu bi xoo ko ne ko yow tamit saar yi niñ bëree ni alquran bëree lu tax nga xem ci nag qul walaahu ahad rek? Mu ne ko yow Yàlla daal saar wi ni mu wéetalee Yàlla, lu Yàlla moom lépp mu jox ko ko, lu moomu lépp mu dàqal ko ko, ba bu doon Yàlla am dentité moom mooy dentité am, sopp googu daal moom laa sopp saar wi. Yonentu bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi tàbbal na la aljana. Kon xoola kooko qul walaahu rek la doon jàng. Kon nag su may wax lu gudd li daal ca ka ko man, ku ko mënut na xem ca lam man. Moo tax mu ne wa tadwilul qiraati guddal jàng fi sufi ki suba. Boo bëggee ñi boo gisee mu gudd bëgg mu gudd suba dafa bàyyeekoo ci nelaw, ñaareel bi dafa gàtt, kon fokk jàng ya gudd ndax julli ga xaw a yàgg. Su ko defee tamit fokk maanaam nga jàng lu gudd ndax gémmentu dàqu ci yow. Wa zuhru tusubaar taliha méng na bi maanaa méng na suba ci gudd ñaay, waaye nag subaa koy gën a gudd tuuti. Su ko defee woon boobaa da nga la ci xujuraat ba ci abasa wa tawala meen ngay jël saar ya ca gën a gàtt buy tusubaar. Su ko defee foofu tamit bëgg nañ maanaam mu gën a gàtt foofu tuuti. Boo ko defee boo gisee tusubaar di gudd dafa nekk waxtu noppalu xaylu la muy sest, xam ne nit ki bu xañee ñaareel dafay xaw a gëmmentu. Moo tax ñu ne ko nag kon jàngal jàng yu gudd ci sa julli tusubaar gi ndax nga dàq gëmmentu, ndax ñu bari rek bu ñuy regg rek dootuñ mën a regleeti, fokk ña ngay jéem a nelaw yi. Su ko defee nag moo waral ñu bëgg tusubaar gudd moom tamit ngir dàq nelaw. Ba ca tegu wa taqsiruha mooy gàttal jàng ya fil asri ci tàkkusaan. Tàkkusaan boo gisee ñu ne ñu jàng ya gàtt day fekk heure soxla la, ñëpp dañuy xat, ña liggéeyoon ña ngay commencé wàcc bañ a balaa embouteillage bàyyi am ñi mën a ñibbi, xat-xat ya ña sàmmee woon ñi ngi jox si, ña nekkoon ca àll ba ña ngay lonki machine ya. Su ko defee nag xat-xat googu tàkkusaan di la fekk, toujours tàkkusaan ci xat-xat lay fekk nit, moo waral ñu ne la kon may nañ la nga gàttal jàng ya, jërul muy gudd. Wal maghribi timis moom tamit dañoo bëgg mu gàtt, moo tax mu ne wa taqsiruha gàttal ko fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. Timis moom boo gisee ñu bëgg mu gàtt, timis dafa gàtt muxtaar, foo xam ne fa nga ko kàbbaaralee jàng ko fa sëlmalee ko fa fa la yem. Kooku moom bu guddee dafay génn muxtaar ma, moo waral moom ñu bëgg jàng ya gàtt. Wata wasatuha bëgg nañ digg doomu fil isha yi ci gexe. Gexe moom bëgguñ mu gudd ba xëpp, waaye bëgguñ tamit maanaam mu gàtt ba xëpp, ndax tamit waxtu gexe bu guddee ba xëpp mën na laa yóbbu ci maanaam yéex a tëdd, yéex a tëdd gi mën na laa yóbbu ci biddanti, biddanti mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba. Boo fi nekkee tey bëgg fee julli gexe goo xam ne balaa nga kaa sëlmal minuit bëgg a jot te naafila goo door a bëgg a dem tëri, su boobaa da ngay kii. Moo tax ñu ne la gexe moom na xaw a diggu doomu tuuti, ndax nga gaaw a teel a dem nelawi, teel a xeewu, teel a mën a julli tamit suba. Wa takun tey nekk suuratu saar ula gu njëkk ga qabla saaniyati njëkk gu ñaareel ga da wa at wala te gën a gudd min ha ci moom. Toujours saar wi nga njëkkee ci rakkaa bu njëkk mooy gën a gudd, mooy gën a timit tawe ci kaamil bi. Bi maanaam su fekkee ne saar wee da ngaa jàngoon fatiha ak qul walaahu ahad, dañoo bëgg bu ñaareel bi bu ñëwee jàngal fatiha ak lex ak maanaam qul a'uuzu bi rabbil falaqi wala qul a'uuzu bi rabbin naas, xam ne moo gën a féetee suuf. Waaye fee nga jàng fatiha qul walaahu ahad ca rakkaa bu njëkk, bu ñaareel ba nga dem jàng fatiha ak tabat dafa gën a kawe, ndax kaamil bi dafa ñëw ngir wàcc. Kon yow da ngaa yéegaat gannaaw bi nga wàccee. Kon dañoo bëgg daal ngay wàcc lu ñëw rek gën a suufe, waaye bu mu nekk lu gën a kawe. Moo tax mu ne wa takkoon tey nekk suratu saar ula gu njëkk ga qabla saaniyati na ko gën a na nekk na ko njëkk gu ñaareel gi ci kaamil bi, wa at wala te gën a gudd min haa ci moom, bu njëkk ga moo ko war a gën a gudd. Bokk na ci ngëneele wal hay atu melo maalumatu wuñ xam fi rukkooy ci rukkoo ba wa sujjóot ak sujjóot ba. Bu ko defee nag fu nekk ci rukkoo dafa war a xam melo wuñ xam ne ràpp jëbi ci suuf ak bakkan ba, jël ñaari loxo yi ne ko ràpp bañ caa bank dara, jël bët woom ya, jël ca tànk ya, toogaay booba melo woowu nga def ko ci rukkoo, ca sujjóot ba nga def tamit melo wuñ xam ca rukkoo ba, maanaam sëgg ba sa gannaaw gi tolloo, nga jël sa ñaari ténq yi ne ko ràpp maanaam sa bët woom yi, jël baaraam ya joxoñ ko mu jëm suuf, nga bañ caa bank dara, bañ caa yëngal dara, bañ tamit muy wetu jëm benn côté, waaye na tolloog yel bi, maanaam wàcc ci suuf noonu. Melo woowu maanaam mooy melo wuñ xam ci rukkoo, wala mooy wuñ xam ci sujjóot. Wal juloo su toog Toogaay bu ñu xam tamit dañ koo bëgg, bëgguñ nga def toogaay yu gudd yooyu. Moom la yonent bi daan firi sallallahu alayhi wasallam jonkanaayu xaj, te mooy nga jël sa njëkkeekaay yi teg ko ci sa kaw tisten yi, toogaay ba gudd ndax da ngay xaw a yëngatu. Waaye dañoo bëgg nga jël sa njëkkeekaay yi ne ko ràpp ci suuf, su ko defee leem baaraam ba tànk bële, jël beneen tànk ba yëkkati ko, jël baaraamam nday bi samp ko, jël maanaam nag loxob càmmooy bi, jël baaraam ya teg ko ci kaw luppab càmmooy bi, bañ caa bank dara, bañ caa yëngal dara, door jël nag loxob ndeyjoor bi bank ñetti baaraam ya, tàllal ñaar ya, mooy bu sànneekaay ba ak bu nday ba, jël ko teg ko ci sa kaw luppab ndeyjoor bi. Su ko defee loolu mooy toogaay bu nga xam tamit ci julli. Wal xunóotu, xunóot bëgg nañ ko siran ci yeelu. Xunóot nag moom yeelu lañ koy def. Kañ lañ koy def? Xabla rukkoo yi, njëkk rukkoo ba, wa ba'da suurate, gannaaw saar wa, fii saaniyati subhi, ci ñaari rakkaxab suba, way jos na dagan ba'da rukkoo yi mu nekk gannaaw rukkoo ba. Maanaam daal xunóot dañoo bëgg nga def ko gannaaw bi nga jàngee fatiha ku saar ci rakkaxab ñaareel bu suba ba. Su ko defee yaa ngi koy def njëkk ngay rukkoo. Soo ko fàttee ba rukkoo ba ne sami Allahu liman hamida, mën nga koo jàng foofu ba pare door a dem sujjóoti. Rukkoo comme nag xunóot ni ngeen ko xamee, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minuka, fekk ba muy jeexee. Soo ko bàyyi woon tay ko wala nga bàyyi ko fekk da nga koo fàtte, dara waru ca, kenn du ko sujjóotal ndax moom dañ koo sopp rek. Lu ma wax ne luñ sopp dara jërul sujjóotal. Su ko defee kon foofu lañ koy defee xunóota ngoog. Moom nag dafa bëgg mu ne nga def ko ci suba, donte le xam na xadis yu wax ne yonentu daana xunóot ci witar, am na sax yu ñëw ne daana xunóot ci tusubaar soo xamaan ne musiba am na wala fitnaak yooyu. Wa du'a woog ñaan baada tashahudi, gannaaw taaya ba, saani gu ñaareel ga. Taayam ñaareel ba mooy gën a gudd, moo waral gannaaw bi taxiyaatu jeexee bëgg nañ nga ñaan fa. Gannaaw bi nga julli ci yonentu bi nga ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan, ak ñaan goo man baax na, soo tamit baax na fa. Wa yakkoon day nekk tashahudu taaya saani bu ñaareel ba at wala di gën a gudd minal awali ci bu njëkk ba. Toujours taayam ñaareel bi mooy gën a gudd bu njëkk ba. Ko defee moo waral ñiy wax ne taaya bu njëkk dañoo bëgg borom xem ci wa ala ibadillahi salihin. Taayam ñaareel bu ñëwee tahiyaatu jeex, nga julli ci yonent bi mu jeex, nga def maanaam rabbana atina ak ñaan goo man, door a wax asalaamu aleykum. Ba ca tegu wata yaamunu ndayjooru bi salaami ci sëlmal ba. Booy sëlmal rek ngay sànniwaale sa xarxaram bi ci ndayjoor nii, wax asalaamu aleykum, sànniwaale paasu xarxaram bi ci sa ndayjoor. Ndayjooru kooku ngay ndayjooru sëlmal ba, kooku tamit maanaam ca ngëneel ya la. Wa tahriku sababati, yëngal baaraam ab sànnikaay ba fi tasawudi ca taaya ba. Maanaam baaraam sànnikaay ba dañoo bëgg nga samp ko, bañ koo leem, bañ koo wàccee, nga def ko nii carrément mu mel ni paaka boo joxoñ. Su ko defee nag di ko yëngal, ndax yëngal gi dana tax nga fàttaliku ne yaa ngi ci biir julli gi. Su ko defee tamit yëngal gi nga ko yëngal, ñu ne maanaam mbolde la, saa yoo yëngalee rek mi ngi rey seytaane. Xam naa seytaane yee bëri, waaye li yëngal ci baaraam sànnikaay yépp bu njoon bu wax dëgg yàlla buy rey seytaane waroon naa jeex, waaye dañoo bëri xam naa. Su ko defee nag mu ngoog, boo même nag boo wakkee ci ñi nga xam ne yëngaluñ, dañ ne ko tekk, ñu ne loolu yaa ngi junji kenn ak yàlla ci ba tey tamit kon baax na, yëngal baax na, ne ko tekk bañ koo yëngal tamit baax na, waaye yëngal nag mooy tax nga gën a xam ne yaa ngi ci julli ba nga xam ne doo ko fàtte. Mu ngoog fi tasawudi ca taaya ba. Yiñ sib ci julli nag lay wax, wa yukrahu sibeef na iltifaatu gestoo. Ku xas jàkkaarloog yàlla looy gestoo ati? Gestoo nag ñaar la, su fekkee da ngaa gestoo sa loos wi rek a gestoo, waaye sa tànk yi déplacé wut, su boobaa moom yàqut julli ga, waaye sib dañ ko. Waaye da fekkee ne gestoo goo xam ne da ngaa déplacé wu ba wëlbati ko xibla, kooku moom julli ga yàqu na. Fi salaati ci julli. Wa taxmidul ayna ni gëmmal ñaari bët, sib nañ ko, ndax loolu day mel ni yaa ngi gis dara te day wel tamit dootoo mën a teewlu julli ga. Xoolal kay bu baax, mais nag bu amee lu la traversé lu xaraam, ku xam ne ku bon sol loo xam ne baaxut jaar ci sa kanam noonu, ah nga yaakaar na da nga ko mën a xool, kon nag gëmmal fekk ba muy jàllee. Kon daal bu darooriyetu amee mën ngaa gëmu, mais bu darooriyetu amut del xool. Te sax boo xoolee fa nga war a xool mën naa am lu xaraam bu la traversé doo ko gis, ndax li ñuy bëgg nit ki buy julli nay xool fa muy sujjóot, di gendee ko ne su ma deexee suuf si may xool ci lañ may xotti maanaam sot dugal ma ci biir. Su boobaa dana am leneen looy xalaat lu loola. Su ko defee nag mu nga wa taxmilu ay ne ni gëmal ñaari bët ya. Wal basmalatu wax bismillah, wa taawusu ak muslu fil faridati julleeg farata. Ba tey moom ci mazhabu Malik dafa bokk ci yuñ sib. Malik dafa bëggoon daal ci mazhab bi, waaye du Malik ak boppam. Malik moom dafa wax ne maanaam bismillahi rahmaani rahim dagan na nga wax ko ci julli, dagan na la wax. Waaye mazhab bi nag ñoom ñoo wax ne ñi bind ñu mel ni Ibnu Qasim ñoo ne sib nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim, sib nañ nga wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim. Ñoom ñëpp nag seen werante fenn rek la, mooy dañuy werante ne bismillahi rahmaani rahim moom ci fatiha la bokkam wala bokkut ci. Ñi ne bokkut ca, ñi ne bokkut ca. Dañoo wax ne bu ca bokkoon du baa muhaat rahmaani rahim, ndax yaa ngi jàng rek commencé ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, demagoo fenn waxaat rahmaani rahim. Ñu ne kon lam ca bokkut moo tax nga gaaw koo baamu. Seexu Tijaan ne déedéet, ca la bokk de. Bismillahi rahmaani rahim ji nekk ca bismillahi rahmaani rahim bokkut rahmaani rahim ji ci biir saar wi de. Bismillahi rahmaani rahim jële maanaam melo la wu sax dàkk ca jëme yàlla ja.
Rahmaani rahim ji nag ci biir saar wi maanaam melo la, waaye da koo xable. Ci la doom di yërëmee waajur, waajur ci la yërëmee doomam, ci nga yërëmee ku néew doole, ci ngay def lu nekk. Ma waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla xam na 100 yërmande, waaye 90 yaak juróom-ñeent yépp denc na ko ba yowmal qiyaam. Benn ba rek la Yàlla wàccee ci kaw suuf, jaam yi di ci yërëmante. Mu ne kon yee da koo xable, waaye nag yee moom dafa sax dàkk ca jëmmam ja. Kon yee zaatiyataani la, kenn ak maanawiyataani la. Kon nag mu ne ci la bokk. Moo waral mu ne képp ku julli maa ngi lay conseillé ngay wax bismillahi rahmaani rahim, ndax Cheikh nee na soo ko waxee sa julli gi wér na ci borom xam-xam yépp, xamul kenn ku ne ci julli gi yàqu na. Waaye nag su fekkee da ngaa julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim, am na ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim wax ko dafa war. Su ko defee nag kon comme dafa war lañu wax nag, boo ko waxul sa julli gi dafa yàqu. Kon rawatina ñuy jàpp ne bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci Fatiha, am na ñu koy limee noona. Kon nag daal soo bëggee sa julli gi dal ci borom xam-xam yépp, balaa ñoo war nee na kon del wax bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko wax bismillahi rahmaani rahim daal sa julli wér na ci borom xam-xam yépp. Ku ko baxi nag wér na ca ñenn ña, waaye wérut ca ñenn ña. Bàyyi laa Omar nee na kon julli gu wér ci borom xam-xam yépp moo gën gu wér ci ñi te wérut ci ñële. Su ko defee wa taxawusu muslu fil fardi ci farata. Farata moom bu jëru a'uuzu billahi minash shaitanir rajim, mën ngaa jàng rek kàbbaar rek jàng bismillahi rahmaani rahim, jërul muslooti Yàlla. Waye jiw saan danañu dagan ñoom ñaar nag fi nafli ci naafile. Naafile moom boo ko doon julli dagan na nga wax a'uuzu billahi minash shaitanir rajim, dagan na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Su ko defee yiñ si bokk na ca wal wuquufu taxaw ala rijlin ci tànk waahidatin bay benn faw mu ne ah ilaa yatula ndare ba yàgg xiyaamoo taxawaay ba taxawee benn tànk rek jël benn ba, kooku nag sib nañ ko. Waaye su fekkee tey naafila la woon wala ngay jàng saar yu gudd, su ba benn tànk ba toqi, may nañ la nga taxawee benn tànk ndax darureetu ba moo tax. Ba tey bokk na ci wiñ sib waqtiraanu rijlayni lënkale ñaari tànk, jël benn tànk ba galgal ko ca morom ma, sib nañ ko. Waaye bu taxawaay ba yàggee ba sabab loola sibatuñ ko. Yiñ sib bokk na ca wa ja'lu dirhamin def dërëm aw xayrihi mbaa lu dul dërëm, maanaam nga def ko fii famihi ca gémmañ ga, jël wecca dugal ko sa gémmañ wala tàngal wala maanaam li nga doon lekk kii gut ma ngi ca gémmañ ga taq ca, kooku tamit maanaam bëgguñu ko. Yooyu dañ koo sib ndax dafa lay jax-jaxal. Ba tey bokk na ca wa kullu ma wa kasaalika naka noonu kullu ma lépp loo xam ne yu sawisoo dana jax-jaxal ko fii jaybihi ci poosam aw kummihi mbaa ci loxol mbubbam. Bu njëkk ba mag ña seen loxol mbubb yi ci lañ daan def poos ya. Yow nag kon lépp loo def ci sa loxol mbubb li wala sa poos yi muy jax-jaxal sib nañ ko. Lu mel ni weccat soo yëngatoo maanaam weccat wi ne kalang, wala nga def ci sa alise muy sone ngay julli, su ko defee doo xamante ci fi nga nekk, yooyu yëpp sib nañ ko. De mu ngi koy dénkaanil alise ba mbaa nga fay ko, waaye teg ko sa pegg mbaa nga dugal ko sa poos muy rek sone rek xamatoo foo nekk, kooku tamit sib nañ ko. Moo tax mu ne wa kullu ma lépp loo xam ne rek yu sawisu dana jax-jaxal ko fii jay bii ci poosam aw kummi mbaa loxol mbubam aw ala zahrihi mbaa sa gannaawam nga, lu mel ni yaa ngi julli xale di yéeg ci yow ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc ba ñàkk laa teewloo, su boobaa maanaam kooku tamit sib nañ ko. Waaye su fekkee nag nekk nga koo xam ne bu xale bi yéegee ak wàcce tamit du tere yaa nga ci julli ga, mënu caa yàq dara, kooku dara nekkut ca. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana julli, Umaamatu daan yéeg ci kawam, buy dem ne ma ngay taxaw yëkkati xaale ko, buy dem ba ne ma ngay rukkoo wàccee xaale ko, te loolu moom yàqutoon dara ci julleem nga, yàqu tamit teewlu ga. Waaye nag soo melul ni moom, ah su boobaa nag moom del wax na xale yi toog fale nga dootu julli. Bokk na ci liñ sib wata fakkaru xelaat fi umuri dunya ci mbiram àdduna, kooku tamit sib nañ ko. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne rek yasxulu dana soxlaal ko xanil xusuu'i walis ragal Yàlla fi salaati julli. Maanaam képp kuy julli jël sa xel sànni ko ci àdduna, su boobaa li nga def moom sib nañ ko. Xam naa nag jafe na julli ba sëlmal te xelaatoo dara ci mbiram àdduna, kooku moom jafe na moom. Waaye nag di ko xelaat ba xamatoo rakkaa yi nga ne, di ko xelaat ba xamatoo foo toll, kooku moom nag baaxut, lu bon la. Waaye nag ñi sa xel léeg-léeg sàcc rek dem fenn jafe na. Jafe gim jafe sax tax na boroom xam-xam yi ne ci jamonooy ab saxaaba yi tegaloon nañ leen ci gétt ak gëléem, gëléem yu bari, ñu ne leen ko mën a julli ci yéen ba julleem jeex te xelaatu dara moom maanaam gétt ak gëléem gi. Am ci ñoo xam ne bi ñu xamee ñaar rakkaa lañ xalaat, am ñoo xam ne benn rakkaa, am ñoo xam ne ñetteel ba. Abubakar ma ca gën a nekk jàmbaar daal ba mu xamee ñeenti rakkaa bay taaya ci la xalaat. Ñoom nag duñ fen, lu ñu wax rek dëgg la. Bañ pare ñu ne ko loo xalaat, mu ne dama xalaat ne gétt ak gëléem gi su ma ko jëlee fu ma leen xeew. Moom loolu la xalaat. Bu doon ñun nag jamono ji da ngay xalaat ba pare ñu wax nga ne xalaatuma dara, waaye ñoom lu ñu wax rek dëgg la ci ñoom. Waaye benn waaye fële moom dafa doon julli, Yàlla dogal daal ba muy pala pala bi julli ga yàkkamti sëlmal rek daal di woow morom ma ne ko yee yow sama weccet yu ma la delloon dafa hëpp, des na maanaam yaa ma war a jox 2000. Xam nga kooku ma si biir julli gi laa ko xalaatee, kooku xam nga doy na waar. Su ko defee kon nag xalaat ci daal bëgguñ mu bëri ba xëpp balay di andil yeneen problème. Moo tax mu ne ku ko def sax sa yool day wàññeeku. Booy xalaat ci julli daal buñ la waroon a fay 100 mën nañ laa fay 80 wala ñu fay la 90, waaye moom dootoo amati 100%. Moo tax mu ne wata fakkuru xalaat fii umuri dunya ci mbiram àdduna, wa kullu ma ak lépp loo xam ne yasxuloo dana soxlaal ko anil xusuu'i walis ragal Yàlla rek.
Ak toroxlu fi salaati si julli, loolu tamit nekk na loo xam ne doy waar. Jullee ngoog ak li nga xam ne ëmb na ko ci ay doom. Borom al Axdari wa Abdurahman mi ngi ñuy bëgg a jàngal ne julli ci boppam audience la boo xam ne jaamab Yàlla bi dafa ko am ak boromam. Looloo waraloon mu préparé woon audience am bi ak laab, fexe ba laabal yaramam, fexe tamit ba laabal ay yéreem, fexe ba lépp loo xam ne nii mi ngi ci moom dafa laab. Ba mu demee nag ba war a jàkkaarloog boromam nag, toujours su nit ki amee audience ci ak kilifa, la muy njëkk a def mooy sant ko ci liggéeyam li muy liggéey ci réew mi. Mu taxaw wan ko ne yow buur bi, ñu ngi lay sant te danga koy yelloo, ndax kat tabaarakallaahu projet yi nga xam ne taxawal nga ko ci réew mi, ñëpp a ngi koy yëg ci seen liggéey ya. Moo taxoon mu commencé woon ko ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi lay sant, ko bari njaboot nga, mais daal fàttewuloo sa njaboot ci kenn kenn ku ci nekk yor nga ko sa loxo mu jot say xéewal. Ñaareel ba, xam naa tamit ni nga bëree njaboot ci àdduna te fàttewoo kenn, dafay gën a dalal suñ xel ne bu àllaaxira tamit doo fàtte kenn. Moo tax mu indil ko rahmaani rahim. Mu jàllar bi ko joxoñaat boromam, wan ko ne ko nag yow buur bi rek yaa jaral sànni carte, ndax buur boo fi sànnil carte bu dul yow dana ma sa folleeku. Yow nag sa nguur dafa ndar kepp àdduna ak àllaaxira, du fi jug mukk. Moo tax mu ne ko maliki yow mit diin. Moo tax tamit gannaaw loolu mu tegal ko ci tamit ne ko yow rek daal yaa jara toroxlul di daw ci sa gannaaw, ndax kuy toroxlu di daw ci sa gannaaw doo ko fàtte. Yow tamit rek yaa jara ànd ak kuy wut parti daal, parti boo xam ne dana ca mën a jëriñu, na ñëw jéem a maanaam inscrit wu ci sa parti bi. Looloo waral mu ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yépp nag bi mu ko waxee, Yàlla mi mu war a xam ne moom la gisee ak audience, borom bi ne ko nag sa wax rafet na, sant gi ma sant rafet na, maa ngi lay gërëm ci sa taxawaay yow tamit ci itte ji nga am ak oyof gi ba ñëw seet si ma. Léegi nag li la des daal mooy wax ma li la tax a jug rek. Léegi nag waaw, léegi comme buur bi jaam bi def na tamhid nag, ci lay commencé nag di wax ne ko liñ bëgg daal mooy ihdina siratal mustaqim. Lenn rek moo ma tax a jóg, dama bëgg rek nga may ma njub. Tey ñëwuma ngir nga signal ma projet bu may war a taxawal, ñëwuma ngir ñaan si la xaalis, ñëwuma tamit ngir nga fal ma ndomba tànk goo may takkal wala goo may dëxal. Tey daal genn ndomba tànk rek moo ma tax a jëkkati, mooy nga boole ma ca raam ñu njub ña. Kon gis nga ko, njub lu am solo la. Koo xas ñàkk xamoo dara, mais ku ko xas am tamit ñàkkuloo dara. Looloo waral nag yonent bi di wax ne Yàlla wax na ci hadisul qudsi yu ne maag suma jaam bi ñoo séddoo fatiha, genn wàll gi man Yàlla maa ko moom, te mooy li ko dara ci bismillahi rahmaani rahim ba ci wa iyyaka nasta'in. Li ci des lépp nag muy ihdina siratal mustaqim ba ca wala daalin, kooku jàmbee ko moom. Moo waral bi mu gisee boromam bi ba mu wax ko lam bëgg, borom bi léegi nangul ko ko, jàllal bi ko nag ne ko kon nag baax na, maa ngi dem, amin, di nangu li nga xam ne yaa ma ko jox. Kon nag julli googu nag di mbir moo xam ne day jokkale diggante jaam bi ak boromam. Jàllar bi ko timit di audience bu mel noonu, nekk timit jaamu Yàlla gi gën a foor ci jaamu Yàlla yi, gën a tudd baatu seede bi. Julli googu duwut këpp këppal rek ak jàng fatiha ku saar ak sëlmal, mais dafa am secret, am leer gu muy def ci sa xol. Leer googu nag tànk yëguloo ko rek mel nga ni julli nga waaye julliwuloo. Leer googu muy def ci xol nag te am ñu koy am, am ñu julli te amuñ ko, kooku moo tax nag borom téere bi wax nii ne li salaati aji nekk la ñeexal julli noorun leer azimun gu mag, tasruqu dana jolli bihi ci leer googu qulubul musallina, xoli way julli ña, xoli ñay julli tey jullee na Yàlla bëggee, bañ a jullee nañ bëggee ñoom, ñoom ñooy yëg leer ak julli goo xam ne ak ab projecteur bu mag lay doon.
Moom julli gi dana ko taal ci seen xol yi ñoom ñiy julli. Te nag leer googu nag bu xasee taal ci sa xol bi rek, lépp lu ca nekkoon dafa cay génn, lu dul Yàlla rek a cay des. Su boobaa ay caaxaan dafa cay génn, ay saatagaay dafa cay génn, lu mel ni am po dafa cay génn, lu mel ni gis sa bopp ak rëy dafa cay génn, lu mel ni iñaan ak ngistal dafa cay génn, lu mel ni ndéggtal ak ya ca aju yëpp day génn ca xol ba, ndax lu ko ëpp doole moo ñëw seet si ko. Moo tax nag mu ne yombut, looloo waral wala yanaaluhu du am leer googu illa alxaashi'uuna, ndare way ragal Yàlla ñi, ñoo xam ne ci misaal dañoo ragal ragal Yàlla ba bu ñuy tudd Yàlla mbaa ñu tudd ko seen kanam sax buy seen ronqañ yay sotteeku duñ ko yëg. Bu ñuy julli tamit dootuñ yëgati lu dul Yàlla rek la ñuy yëg. Daloon na benn nitu Yàlla bu baax, amee woon feebar muy jabet, ñi war a dog tànk ba. Doom ji ne leen li leen ci mën a musal daal ngeen mën koo dagg te du ko yëg, da ngeen di bàyyi ba mu taxawal di julli. Soo amee ab rakkaa ba toog di sujjóot noonu rek, wala bu amee ñaar rakkaa ba toog di taaya rek, ngeen profitoo dagg tànk ba du ko yëg. Waaye ci noonu lañ mujjee dog tànk bi, mu foog ne moom tànk baa nga fa ba muy jug ne ma ngay taxaw rek mujj daanu. Waaye ba mu taxawee ci biir julli gi moom yëgul lu dul Yàlla. Loolu nag mooy dayob xusooxu, lu jafe la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bu taxawalaan julli, ñu ne dënn ba dafay bax ba mel ni kaw diir guy togg, na muy baxee di maanaam di yëngatu ngay dégg bruit ba. Moo tax mu ne nag wala yanaaluhu du am leer googu illa alxaashi'una, ndare way ragal Yàlla ñi melokaanoo ñaari melokaan yooyu ma tuddal la. Comme nag julli dafa làmboo leer gu màgg googu di projecteur boo xam ne day taal xoli way julli ña, di ca génnee lu ca bokkut lu ne, di ca desal la ca bokk, te way ragal Yàlla yi di ko am. Kon nag man borom téere bi maa ngi lay wax ne kon yow jullit bi may déglu, fa ida atayta boo dikkalee ila salaati jëm ci julli, waaye na nga fexe ba fa fariix na nga wéetal xalbaka sa xol bi mina dunya ci àdduna, wa ma fiha ak lépp lu nekk ci àdduna. Kon nag boo ñëwatee ba ñëwal julli, fexeel ba sa xol bi nga génn ci léppi àdduna ak li àdduna ëmb. Jëlal sa xol bi fàtte kër yi nga am, jëlal sa xol bi nga fàtte ci bi maanaam magasin yi nga am ak marchandise mi nga tiim. Waaye tamit ba nga demee bay julli fàtteel soxna yaak doom yaak sët ya. Ba nga demee bay julli tamit lépp lu dul Yàlla bul ko fàtt ci sa xol bi. Moo tax mu ne la kon nag fa ida atayta boo dikkalee ila salaati jëm ci julli, fa fariix na nga wéetal xalbaka sa xol bi mina dunya ci àdduna wa ma fiha ak lépp lu nekk ci àdduna. Kon nga ne ko nu may def? Mu ne wastaxil na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fuglu wanteeg sa borom, allazi borom bi nga xam ne tu salli yaa ngi julli li wajhihi ngir jëmam ja, nga mel ni yaa ngi def ak moom fuglu. Muraqabatu nag di fuglu ñaari xaaj la, dafa am muraqabatul kubra, am lu ñuy tuddee muraqabatu sughra. Muraqabatul kubra mooy nga rafetal li la Yàlla sant ba mel ni yow yaa ngi jàkkaarloog Yàlla mi la ko sant. Boo ca lottee nag nga rafetal li la Yàlla sant ba jàpp ne ci sa xol bi Yàlla ngi jàkkaarloog yow mi nga xam ne yow lañ ko sant. Te kuñ sa tab liggéey nag sa patron bi jàkkaarloog yow ne la li ngay def maa ngi koy xool, yaakaar naa da nga gën a teeyal jëf ja gën koo rafetal. Kooku la ñu tuddee muraqabatu sughra. Beneen bi mooy muraqabatul kubra. Moom la yonentu Yàlla Muhammad tënk ci benn xadis ne an ta'budallaha ka annaka taraahu, kooku mooy muraqabatul kubra. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, kooku nag mooy muraqabatu sughra. Kon nag booy julli fexeel ba ñaari muraqaba yi bum la faat, ndax mooy tax nga mën a teewlu julli ga, man koo sellal, man koo baaxal. Moo tax mu ne fa ida atayta boo dikkalee ila salaati jëm ci julli, fa fariix na nga wéetal xalbaka sa xol mi ne duniyaa ci àdduna, wa ma fi ak lépp nekk ci àdduna. Waaye Dikkalee ila salaati jëm ci julli, fa fariq na nga wéetal xalbaka sa xol mi ne duniyaa ci àdduna wama fi ak lépp nekk ci àdduna. Waaye wastaxil na nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugluwanteeg sa borom lazi borom ba nga xam ne tu salli yaa ngi julli lii wajhihi ngir jëmam ja. Waataqid na nga fas ki sa xol ne anna salaata naka julli xusooxun ragal Yàlla la, wa tawaaduun ak toroxlu lillaahi ñeel Yàlla. Kon nag na nga fas ci sa xol bii ne julli du dara lu dul toroxlul Yàlla subhaanahu tudd na ma ak sellam, yaa ngi koy toroxluloo bi qiyaami ca taxawaay ba. Nga fas ne taxawaay bii ma taxaw di kabaar kabaarul xarmal, jàllar bi ku di jàng fatiha ku saar, bu dee rakkaa yu mujj la ma jàng ca fatiha rek, dara taxut ma def ko lu dul rek fas ak toroxlul Yàlla. Wër rukkoo yi rukkoo ba timit nga jàllar bi ku sëgg, jël sa ñaari loxo yi teg ko ci sa ñaari bët wóom yi. Loolu xam nga ne tamit nga fas kene lii dara taxut ma def ko lu dul toroxlul Yàlla. Wa sujjóot ak sujjóot ba tamit nga fas ca toroxlu ne sama jëbi di xar-xaram bi ma gën a fonk, ma jàllar bi ko ne ko ràpp ci suuf ngir suma borom, moom mooy yell ma defal ko ko, waaye dama ko ko defal tamit ngir toroxlul ko. Wa islaalun ak màggal, wa ta'zimun ba tey ak màggal la woo ñeel Yàlla. Nga fas màggal ga bi takbiir ca kàbbaare wa tasbiix ak sàbbaale wa zikreek maanaam sikkar ga. Tudd Yàlla goo cay def nanga ca fas màggal Yàlla, kàbbaar goo cay def nanga ca fas màggal Yàlla, sàbbaal ya ngay def ca rukkoo ya ak ca sujjóot ya ak yépp tamit nga fas ca maanaam màggal Yàlla. Kon julli ñaari tànk la taxawee. Tànk bu njëkk bi mooy maanaam toroxlu ak màggal. Toroxlu ga taxawaay yaa ko moom ak rukkoo ya ak sujjóot ba, màggal ga maanaam kàbbaar yaa ko moom ak sàbbaar yaa ak njàng ma. Su ko defee nag yooyu yépp nag nga jàpp ci fas ci ak toroxlu, waaye duwut nag duwul rek ne julli gi mooy diggante taxawaay baag rukkoo baag sujjóot ba te fekk loola amuloo loo cay yëg. Ba tey mu ne la maa ngi lay ñaan fa xaafis na nga wattu ala salaatika ci sa julli, fa innaha naka moom julli moom a'zamul ibadaati moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla yépp. Jullee gën a màgg xoor weeru koor, moo waral sax julli dugal na xoor, ndax xoor du dara lu dul bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee fi fajar xaree ba fi nga jant bi soxee. Moo waral bi ngay julli lekkoo naanoo joteewoo fi nga kàbbaaree xarmal ba fi nga sëlmalee, kàbbaar xarmal ba nekk xarub fajar, sëlmal nga nekk maanaam jant bu so ci yow. Moo gën a foor xaj, moo waral dugal na ko, ndax alxajju li muy tekki ci langu arab luxatan mooy alqasdu, mais shar'an nag mooy alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaa il faridati, mooy jublu néegab Yàlla bu sell ba di kaabatul musharrafa ngir jooxe farata ji ñuy tuddee xaj. Yow nag bi nga xamee ne yaa ngi julli jubluwaay yëpp da nga leen a bàyyi, jël jubluwaayu kaaba ga jublu ko ngir jooxe farata ju gën a foor xaj muy ak julli. Moo tax alquran ne la wa haytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon julli dugal na xaj, dugal na tamit bi maanaa joxe asaka. Asaka du dara lu dul lu mat 20 xeet ci yu ñuy bay ak li ñu bayut la ñuy génnee asaka, jagleel ko juróom-ñetti nit. Juróom-ñett ya mooy innama sadaqaatu lil fuqara ba ca laaya ja. Yow nag yëkkati nga asaka ju gën a fool alal, te mooy joxe jàmm, ndax alal bala nga koo tal day fekk jàmm nekk fa, waaye kenn mënta alaloo alal te fekk jàmm nekkut fa. Yow nag nga yëkkati jàmm muy sa asaka nga sotti ko jaami Yàlla yépp, ñi la jiitu woon di julli, ñi ngay dundandoor ñuy julli, ñuy dund sa gannaaw tamit di julli, ba bay àddunay tukkee jox nga leen asaka ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kon jooju asaka moo gën a sakkan, ñi ngi ko jox tamit ñoo gën a sakkan, jooju asaka tamit moo gën a foor te moo gën a tedd. Mu waral kon julli moo gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yépp, gannaaw tudd baatu seede bi, ndax wala zikrullahi akbar. Waaye gis nga ko sax baatu seede bi moom bañ na ko sax ba dugg na ci biir julli, ndax kuy julli da nga liqaam, te ku liqaam da nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kuy julli tamit da nga taaya, kuy taaya da nga wax loolu. Naka noonu kuy julli da nga kàbbaar allahu akbar, boo ko farañ fàncee mooy tekki rek la ilaha illallah. Kon nag jullee ngoog ak màggaayam nga, bu nit dee bañ suul ko ci biir bàmmeelam, ña ko suuloon dox juróom-ñaari jéego danañ dekkil ko. La ñuy njëkk a régler ci moom mooy julli, su baaxee lépp baax, donte am na lu bon.
Su bonee lépp bon, donte am na lu baax. Neex naa misaal ci ji jamono. Jamono ji ku fi tukki jëm Italie wala nga jëm Espagne wala nga bëgg a dem Amérique, booy wàcc ci aéroport ba, li ñuy njëkk a vérifier ci yow mooy sa visa bi, ndax valable na wala déet. Bu visa bi xasee valable moom, faw nga dugg ci réew ma. Waaye bu visa bi baaxut, boo amoon 100 identité du la teree dëpp, soo amoon junney passeport du la teree fanaan ci sa réew. Kon nag julli mooy visa wu àllaaxira. Su xasee baax, dootuñ seetati identité ya, dootuñ seetati kayitu juddu ya, ndax duggaale na ci biir li visa bi moo ñu xamal ne li dugalaal na leen. Moo tax mu ne kon tamit nag wala tatruki, bul bàyyi seytaana, seytaana yalabu muy foxe bi qalbika sa xol bi. Bu ko bàyyi muy foxe sa xol, ndax julli dafa foor. Fexeel ba leeri bànneexi julli dugg ci sa xol bi, te bu ca xasee dugg rek seytaane dootul amati place. Ndax kat seytaane dënn yi mooy biroom. Saa yu xëyee ni nit ñi xëyee seeti seen bureau ya, moom nag bureau mi mooy dënnu nit ñi. Su ko defee nag ca biir dënn bay bureau fa lay sampu taabalam toog fa, fexe nag bay jéem a sàcc secret bi nekk ci sa xol bi, te mooy sa gëm yàlla gi ak lu baax li nga xam ne ma ngi ca xol ba. Su ko defee nag moo waral nga njëkk a war a xeex ak seytaane ba du am maanaam lu mu mën a sàcc ci sa xol bi dara. Moo tax mu ne alquran tuddee ne dënnam yi mooy bureau, moo tax mu ne fii suduurin naasi, yi waswisu fii suduurin naasi, foofu lay nekk jax-jaxal, moo xam seytaane sa minal jinnati laala moom jinne la wa naasi wala muy nit. Su ko defee nag kon loolu lu jara bàyyi xel la, ba nga xam ne du am maanaam fu mu mën a toog bay am maanaam lu muy mën a sàcc. Te nag kon boo bàyyi seytaane muy jax-jaxal sa xol bi ba amuloo noo teewloo julli ga, di xalaat mbiram àddunaak sa mbiram soxna yaag doom yaag magasin yaag ya ca aju, ba yow sa julli gi teewlu woo ca dara, formalité bi rek nga indi, waaye caf nga ak julli ga ñëwut, su boobaa ngaa sonn waaye defoo dara. Moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne laysa lil abdi min salaatihi illa ma aqal minha. Mu ne jaam bi daal xamul dara ca julleem nga lu dul li nga xam ne moom la ca xelu, mooy lam ca teewlu rek, teewlu ca màggaay yàlla ga ak fooraay ga, teewlu ca toroxlu ga ak ya ca aju, loolu rek la am ca julleem ga, la ca des nag moom amu ca dara. Kon nag bul bàyyi seytaane muy foxee sa xol bi, waaye ba ko defee wala tutriki, bul bàyyi seytaane, seytaane yalab muy foxee bi qalbika sa xol bi, wa yashghaluka mu lay soxla xooloo an salaatika wali sa julli gi, xataa yatmisa ba muy effacé qalbaka sa xol bi, wa yaxrimaka mu lay xeñ min ladati anwaari salaati ci bànneexu leeri julli. Kon bul bàyyi seytaane muy foye sa xol, bul bàyyi seytaane mu lay soxlawoo walis sa julli gi nga teewlu ko ba mujj nag bu la soxlaaloo ba teewlootoo day mujj effacé sa xol bi, leer ga ca nekkoon mu sàcc ko, dootoo amati genn leer ci sa xol. Su ko defee nag su boobaa nag yow da ngay julli fekk julliwuloo. Moo tax nag mu ne la kon fa alayka na nga taqoo bi dawaamil xusuu'i, na nga taqoo ragal yàlla ci sa julli gi, fiiha na nga taqoo ragal yàlla fiiha ki julli ga. Fa innaha naka moom julli nag ku ko def na ko yàlla bëggee, tanha day tere anil faxsaay ci lépp lu ñaaw, wal munkari ak lépp luñ xaraamal luñ fakk loo xam ne bëggoo kenn gis ko. Waaye loolu nag yaa ngi koy mën a xamee bi sababi xusuu'i, ci sababu ragal yàlla fiiha ki julli ga. Julli ku ko def dëgg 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 ci na ko yàlla bëggee, julli ga dana dem ba dàq ak rëy ci sa xol bi, dana dem ba dàq ak iñaan ci sa xol bi, dana dem ba dàq ak parparloo ci sa xol bi, dana dem ba dàq mbooleem jikko yuñ gërëmu di ci sa xol bi, jàllal di ko def ci jikko yuñ gërëm yi. Moo waral ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn xaleel waxambaane bu daan julli ca gannaawam ca jàkkaam ju tedd ja ca Madinatul Munawwara. Waaye xaleel bi yàlla seytaane moo ko man moomut loxoom, lu réer ca dëkk ba ñaareel moo ko sàcc. Ñooñu ñëw ci yonent bi kalaame ne ko xale bii di julli sa gannaaw de ku mën a julli la, du tarde wenn waxtu, waaye lu fi réer moo ko sàcc. Yonent bi ne leen bàyyi leen ko muy julli rek, nay julli rek, julli gi dana ko ko tere. Waaye yàggu dara, waxatuma sàcc, waaye luñ fa sàcc sax mooy fexe ba mu feeñ. Kon nag julli dafa taxaw taxawaayu ordonnance, ñun ñi koy def taxaw taxawaayu ay malaat, borom bi ñu ko jox taxaw taxawaayu ab médecin. Buur bu day ni yàlla nag di médecin wu médecin yi, bu la bindalee ordonnance ne la dee ko jël 5 fan ci bis bi, nga di ko jël te yëguloo ak kene, yëguloo ak wér ci sa xol bi, Dafay tekki ne yow defoo ko wala nga koo defee ni nga bëggee, waaye defaloo ko na ko Yàlla bëggee, maanaam jëleehuloo ko na la ko Yàlla digalee nga jëlee ko ko, mais da nga ko jëlee ni nga ko digalee sa bopp mbaa ni la ko seytaane digalee. Su boobaa nag da nga julli ba dee te doo wér. Da nga julli te rek wax ñaa nekk ci yow, rëy nekk ci, ngay sàcc ka fenaka njaaloo ka karta ak maanaam bëgg ay caaxaan ak am po. Su boobaa tamit day tekki ne julli huloo. Moo taxoon waykat ba ne tanha anil fahshaai kulla salaatihim wa ila fa salaatuhumul fahshaau. Julli daal su fekkee mënul laa tere lu bon li, kon moom julli mi doon ordonnance dafa mujj soppeeku jàngoro. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax ci julli yi di ko defee na Yàlla bëggee, ndax lu bon lu nekk ci ñun julli gi mën ko fee jëlee, waaye bañ koo defee ñun niñ ko bëggee, ndax su boobaa dinañ julli te du tere tamit lu bon lépp mu ngi suñ xol, te julli dafa ñëw ngir teqali ñoog mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi. Lu jafe la nag, jafe gim jafe moo tax mu ne la fasta'in, na nga dimbali ko billaahi ci Yàlla. Ndax kat nii ma waxee la julli li ko dale ci li salaati nuurun azimun la ca aju ba ci fii wal munkari, dëgg-dëgg bi sababil xushuu'i fiiha kenn mënu cee dimbale kenn ku dul Yàlla. Kon dimbali koo xel Yàlla mu dimbale la ci julli nga joxe ko nam ko bëggee. Innahu naka moom Yàlla moomu xayru mustaani moo gën ci ku ñuy dimbali ko. Ku bëgg ku la dimbale demal ci Yàlla, ndax kooku Yàlla dimbale kenn mënatul laa notati. Kon nag jullee ngoog nuñ koy defee ngoog ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Ñaareeli buntu bi nag mooy julli ci boppam dafa am juróom-ñaari étape yuñ koy defee. Ñeent ya moom toftale leen niñ toftalooxee dafa war, ñett ya nag moom toftale leen niñ toftalooxee dañ koo sopp. Yooyu nag lay bëgg a wax ci nii ci julli niñ ko war a defee. Moom lay wax ne li salaati aji nekk la ñeel julli al mafrudati gade guñ farataal sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yuñ toftale. Julli dafa am juróom-ñaari mbir yuñ koy defee yuñ toftale, waaye nag tu addaa def na jooxe leen alay, def na jooxe julli alayha ci ñoom. Tu addaa def na jooxe julli alayha ci juróom-ñaar ya. Juróom-ñaar ya ci la ñuy jooxe julli toftale leen nañ toftalooxee. Mu ne waaye nag arbaatun ñeent ya min ha ci juróom-ñaar ya alal wujoobi toftale leen dafa nekk ci yoonu war. Wa salaasatun ñett ya toftale leen alal istihbaabi dafa nekk ci yoonu cofeel. Kon nag juróom-ñaar lañ, waaye toftale ñeent ya mooy li war, waaye toftale ñett ya moom duhut lu war. Moo tax mu ne faslun li day teqale wax li salaati ak yi nekk la ñeel julli al mafrudi ga guñ farataal sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yuñ toftale tu addaa def na jooxe julli alayha ca juróom-ñaar ya. Arbaatun ñeent ya min ha ci juróom-ñaar ya alal wujubi dafa nekk ci yoonu war toftale ga. Wa salaasatun ñett ya alal istihbaabi dañoo nekk ci yoonu cofeel. Fa lati ñeent ya nga xam ne alal wujubi dañoo nekk ci yoonu war, ba ca njëkk awaluha ba ca njëkk alqiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadin ci lu duhut wéeru. Ku Yàlla may kartan may la wér, soo julli dañoo bëgg nga taxaw ñàkk wéeru ci dara. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon sumal qiyaamu topp taxaw bisnaadin ci wéeru. Comme mënuloo taxaw ñàkk wéeru, sharia may na la nga taxaw wéeru. Booy rukkoo tamit nga wéeru, booy sujjooti tamit noo ko mënee nga wéeru. Su ko defee kon nga defee ko ba julli ga jeexee comme yow noonu nga mënee. Nga ne ko mënuma noonu ba tey, mu ne kon sumal juloo su topp toog bistinaadin ci wéeru. Comme yow mënuloo taxaw wéeru, may nañ la nga toog maanaam ñàkk a wéeru. Su ko defee nag moo tax mu ne kon nga def su ma juloo topp toog bi xayri isnaadin ci lu duhut wéeru. Nga toog kon ñàkk a wéeru, nga ne ko mënuma ko, mu ne kon nag sumal juloo su topp toog bisnaadin ci wéeru. Fa tartibu toftale bayna haadihi al arbaati diggante yi la ñeent alal wujubi dafa nekk ci yoonu war. Li mu war a tax nag isa qadara ndem xattan na ala xaalatin ci mbir minha ca ñeent ya wasalaamu julli bi xaalatin ci mbir duunaha mu xees yooya batalat day yàqu salaatuhoo julleem ga. Kon nag dafa wax ne kuy julli ku ne Yàlla may la carte nag wér, liñ bëgg mooy taxawal nga julli. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon taxawal nga wéeru comme mënoo taxaw ñàkk wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon toogal nga ñàkk wéeru. Booy toog nag da ngay toog tooginu li ñuy tuddee ferankulaayu. Ferankulaayu ga moom ngay jàppee ne mooy taxawaay ba. Sa ferankulaayu ba ngay taxaw jàng ca ngay toog noonu jàng fatiha, jàng saar. Bu dee ci jamonoy biral nga biral, bu ci jamonoy yeelu nga yeelu. Ca ferankulaayu ba noona tamit ca ngay rukkooxee. Boo ca rukkooxee ba pare nag Daal di nag wëlbati feranku laayu ba nag door a dem sujjooti, daal di nag wëlbati ko toog tooginu kuy sujjoot. Kon nag yow toujours boo nekkee ci taxawaay rek da nga koy def taxaw, maanaam tooginu ku feranku laayu. Soo nekkee ci sujjoot yi rek nag wëlbati ferankulaay ba def ko bi maanaa ni melaw kuy sujjoot na muy mel. Su ko defee kon nag kuy toog di julli noonu lay toogee, moo xam dafa toog wéeru, moo xam dafa toog ñàkk wéeru, waaye na jàpp na ferankulaay ba mooy melaw taxawaay ya ca fatiha ja, ca saar ja, ca rukkoo ba. Defaraat ga nag wëlbati ga mooy maanaam sujjoot ya. Noonu ngay def nag. Kon moo tax mu ne toftali yi dafa war. Yow na su fekkee mën ngaa taxaw ñàkk wéeru nga bàyyi ko fa dem taxaw wéeru, sa julli nga yàqu na. Su fekkee mën ngaa taxaw wéeru nga bàyyi ko fa dem toog, toog nag jàllar bi ku ñàkk wéeru, julli nga yàqu na. Su fekkee ne mën ngaa toog ñàkk wéeru nga bàyyi ko fa dem toog wéeru, julli nga yàqu na. Kon nag toftale ñeent yooyu sa yiñ toftaloo xee dafa war. Mu des nag ñett yi nga xam ne moom dañ leen a sopp toftale leen. Wa salaasati ñett yelati ya nga xam ne alal istihbaab bi dafa nekk ci yoonu cofeel, hiya moom an yu salliya mooy ba julli ala ajisu aji lottu ji mu jullee ku lottu ala hadihi al arbaati ci ñeent yi maskurati yuñ tudd yi. Ñeent yañ tuddoon ku ko mënut may nañ ko mu nara mu jullee ci ñett yi ñu bëgg a tudd. Ñett ya mooy lan? Ala jën bi mën naa tudd tëddee wàllam ay mëni gu ndeyjoor. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne kon suma alal ay sëri nga tëddee wàllu càmmooy. Mu ne mënuma ko. Nga ne ko kon suma ala sahrihi na tëddee kon jaaxaanaay, te mooy mu tëddee gannaaw. Tëdd bi nag toujours su fekkee tëddab jaaxaañ la, sa ñaari tànk yi ngay jël jubale ko penku, comme niki boo jugoon taxaw rek da ngay xam ne kon noonu moo doon taxawaay ba, moo waral kon booy tëdd da ngay jël sa ñaari tànk yi mooy féeteeg penku. Kon noonu ngay tëddee junjee nag na nga manee ca rukkoo yaak sujjóot ya, na nga ko manee ca tëdd ba noonu nga koy junjee. Su fekkee ne tëdd wetu ndeyjoor la, da ngay tëddee tëddinu ab néew bu ñu gasal bàmmeel bu ñu tuddee laxdu. Bàmmeel ñetti xaaj la, dafa am lu ñu tuddee shiq, am lu ñu tuddee amiq, am lu ñu tuddee laxdu. Laxdu nag suusu dëgër moo ko man, ñu ne moom lañ defaloon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy gasa gasa gas ba bàmmeel ba xóot, nga gasaat nag ca penku bàmmeel ba suraxal néew ba foofa, nga xam ne tey buñ sotti woon suuf si sax, maanaam suuf sa suñu sotti mën naa xam du laal néew bi. Su ko defee nag su boobaa xam nga néew ba ndeyjoor lay tëddee, ndax fuqahaa yi dañuy wax ne néewab nit ndeyjoor, néewab gàtt càmmooy. Ab gàtt boo koy rendi bopp bi càmmooy la lay féetee, lu ko may doo ko mën a rendi. Ab néew nag boo koy tëral moom bopp ba ndeyjoor la lay féetee. Su ko defee nag nga tëral na muy tëddee noona, noonu nag booy tëdd, booy julli julleeg tëdd, su boobaa yow noona ngay tëddee. Après nag nga jël sa xar-xaram bi nag di ko joxoñ jubale ko penku ba moom di ko wëndeel ca rukkoo ya ak ca sujjóot ya. Su ko defee kon tëdd ba noonu lay demee. Mu ngoog fa in xaalafa bu xuutee fi salaasati ci ñett yi lam tabtul du yàqu salaatuhoo julleem ga. Luy loolu mooy ngaa mënoon a tëddee ndeyjoor nga bàyyi ko fa dem tëddee càmmooy, yàqut julli ga, waaye bàyyi nga li gën jëm ci liñ gën. Wala nga mën a tëddee càmmooy bàyyi ko fa dem tëddee jaaxaanaay, ba tey yàqut julli ga, waaye bàyyi nga li gën jëm ci liñ gën. Wala nga mën a tëddee ndeyjoor bàyyi ko fa rek dem tëddee maanaam jaaxaan, ba tey julli ga yàquwut, waaye bàyyi nga li liñ gën dem ci ba dem ci li ko gën. Su ko defee kon nag toftale gi ñett yi moom warut, waaye toftale ñeent yële moom dafa nekk ci yoonu war. Boo ca bàyyi te fekk man nga ba ca ba ko gën a féetee kaw rek julli ga day yàqu. Léegi nag wéeru gi mu wax, lan mooy wéeru goo xam ne ki mën a taxaw bu ko wéeroo julleem ko yàqu na, moom lay bëgg a wax. Wéeru ñaari xaaj la. Dafa am wéeru goo xam ne da nga koo jox sa doole yépp, kooku mooy yàq julli ci ku ko mënoon, ku ko man. Am wéeru goo xam ne sa genn wàll doole nga ko jox, kooku moom dañ koo sib. Foo dégg ñu ne wéeru ga dañ koo jox dooleem lépp, mooy nga mënoon a taxaw julli saa nga wéeru, wala nga mën a toog julli saa nga wéeru, nga wéeru ci ab miir wala nga wéeru ci benn tabla, nga xam ne tey ku la féetee woon gannaaw wéddar ci li nga wéeru woon nga jaaxaanaay ànd ak moom, kon googa wéeru moom yàqu na. Te fekk yow mënoon ngaa taxaw sa ñàkk a wéeru, wala nga mënoon a toog ñàkk a wéeru, da nga dem wéeru ci loolu, su boobaa yàqu na, ndax da nga koo jox sa doole yépp. Waaye su fekkee nag mënoon ngaa toog ñàkk a wéeru mbaa nga taxaw ñàkk a wéeru, nga dem wéeru ci loo xam ne ku la féetee woon gannaaw dindi ko doo daanu, waaye da nga jangi-jangi, su boobaa nag googa wéeru moom sib nañ ko, ndax loolu sa genn wàll doole nga ko jox. Loolu nag lay bëgg a wax si nii, moo tax mu ne wal istinaadu wéeru allazi ga nga xam ne tabtulu dana yàqu bi ca moom salaatul qaadiri julleeg aji xattan ala tarkihi ci bàyyi ko, huwa moom allazi mooy wéeru ga nga xam ne yasqutu dana rot moom aji wéeru ja bi suqootihi ànd ak rot ak la mu wéeru woon. Su fekkee la nga wéeru woon buñ ko wéddartee nga rot ànd ak moom, Ah, te mënoon ngaa ñàkk wéeru ci taxaw mbaa ci toog, su waa sa julli ga yàqu na, ndax da nga koo jox sa doole yépp. Waaye wa in kaana bu nekkee nag laa yasqutu du rot moom waaja wéeru bi suqóotee ànd ak rot ak lam wéeru woon, genn wàll dooleem la ko jox, moo waral fa huwa moom wéeru googu makruhun mooy giñ sib, waaye yàqut julli ga. Kon nag wéeroo ngoog, bu kenn ci yéen mën a taxaw julli ngay wéeru ci miir mbaa ngay wéeru ci nit mbaa ngay wéeru ci tabla, nga xam ne tey buñ ko wéddërti woon nga daanu ànd ak moom, su boobaa sa julli ga dafay yàqu. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Su fekkee ne da nga ko jox sa genn wàll doole rek, waaye buñ la wéddërtee rek nga yëngatu jangi-jangi mais doo daanu, sib nañ ko, waaye yàqut julli ga. Loolu nag mooy buy farata. Ñu ne ko buy naafila nag, mu ne wa aman naafilatu daal naafila, te bu ñu waxee naafila mooy lu dul farata rek mooy naafila. Faye joosu dana dagan lil qaadiri ñeel aji xattan xalal qiyaami ci mën a taxaw mu bàyyi ko fa an yu salliya mu julli naafila ga jaalisan di aji toog. Naafila nag moom dagan na nga ne man kat bëgg naa naafila 10 rakkaa ak safa ak witar ci misaal, waaye kat damaa yéene toog lépp, su boobaa tamit sariya d'accord na. Waaye nag wala woo ñeel na ko moom moomu mënoon a taxaw dem toog ci naafila nisfu ajril qaa'imi, genn wàllu yoolu aji taxaw. Waa daal 50% lay am. Ka taxaw buñ ko fayee 100, moom mii toog te mënoon a taxaw dañ koy fay maanaam 50. Comme nag fa ñu jëm yiw du fa doy, ku mën a taxaw waaye donte naafila la taxawal nga julli ko rek, julli yàggut. Waaye kon nag moo gën ngay dem ne yaa ngay toog te fekk mënoon ngaa taxaw te du la wàññi dara ci sa méttu tànk yi. Kon su boobaa nag maanaam demal nga taxaw julli ko. Soo ko fekkee nag boo taxawee taxawaayu yàgg mu indi la miir wala mu indi la tànk yuy métti, ah diine ji diine jàppandal la. Moo waral yonent bi daan wax ne yassiroo wala tu'assiroo. Su boobaa nag moo mën ngaa toog rek nga julli ko. Waaye nag ba tey comme fekkee tëlee tax nga def ko, Yàlla ku baax la, moom dina la fay yool bu mat sëkk ngir sa tële gi. Waaye su fekkee man nga bàyyi ko fi nag dem jàllal bi ku toog, su boobaa moom nag 50% ngay am. Àllaaxira nag comme yiw du fa doy te ku dee da nga réccu, su boobaa nag kon ku ko mën daal te mën a taxaw taxawal. Àllaaxira moom képp ku dee rek ku fa yegg tamit da nga réccu. Boo bonee da nga réccu, soo baaxee da nga réccu. Soo bonee da nga réccu ne su ma yëgoon baax, yëg ne baax lu ko nit jëndee jar na ko, lu ko nit ñàkk jëndee xëpp na ko. Soo bonee su fekkee da ngaa baaxoon tamit ba nga gis ñuy fay ñi gën a baax da nga réccu ne su ma yëgoon gën a baax, su ma yëgoon gën a yokk samay julli, su ma yëgoon gën a yokk samay koor, su ma yëgoon gën a yokk sama wax lu baax, su ma yëgoon gën a yokk sama jokk mbokk, su ma yëgoon gën a mën a saraxe, su ma yëgoon gën a mën a dimbale néew ju doole yi, su ma yëgoon gën a mën a taataan yërmande ci jaami Yàlla yi. Moo waral ku dee rek boo la yowmal qiyaamee bu ñuy fay da nga réccu. Kon nag yiw du fa doy, nu mu gën a bëree gën a baax. Moo tax mu ne nag way jos na dagan an yadxulaha mu tàbbi ca jaalisan di aji toog, wa yaqumu mu taxaw ba'da zalika gannaaw loolu. Naafile kon mënaan na tamit nga ne 10 rakkaa laa bëgg a julli, juróom ya ma koy toog, yeneen juróom ya ma taxaw ko, ba tey mën na. Ñu ne faw mu ne ha illa an yadxulaha lu dul mu dugg ca qaa'iman di aji taxaw. Su fekkee da ngaa yéene woon dugg ca lépp, dégg nga, illa an yadxulaha lu dul ma tàbbi ca, maanaam yéene bi niyatil qiyaam ci yéene taxaw, fiihaa ca naafila ga, kon de fayam tane day terewu juloo soo ak toogaayam ba'da zalika gannaaw loolu. Soo ne woon 10 rakkaa laa fas yéene naafila, waaye fukk yëpp yéene naa taxaw ko, nisar la, soppeeku na farata ci yow, dootoo mën a toogati, kon kay da ngay taxaw lépp. Kon nag naafila ñetti étape la. Bu la neexee nga ne 10 rakkaa laay julli, damay fas yéene taxaw lépp, man na. Wala nga ne 10 rakkaa laay julli mais damaa bëgg a toog lépp, man na. Wala nga ne 10 rakkaa laay julli, damaa bëgg a toog juróom yi taxaw juróom yi, man na. Li mënut daal mooy nga ne 10 rakkaa laay julli wala ñaar wala ñett, waaye yéene naa taxaw lépp, bëgguma caa toog benn. Kon nag dootoo mën a toogati, ndax dafa soppeeku farata ci yow taxawaay ba, ndax nisër la. Moo waral kon da ngay mujj rek toog te maanaam taxaw lépp. Ñi xaaj yooyu la am kon. Léegi nag gannaaw bi mu waxalee julli ci julli goo xam ne dafa teew, nuñ koy jullee ca waxtu ya, waxoon na ko waxtu wu ne ak fa mu commencé ak fa mu yem. Léegi nag dafa ñoo bëgg a jàngal julli gu faat gu la paase nuñ koy war a fayee. Dafa am ñoo xam ne dañuy am boori julli yu leen faat yu bari. Benn mi ngi leen di mën a faatee ci ba ñu nekkee ci seen digg waxambaane, wala sax ñu nekk ci waxa boole, waroon na julli ñu nekk ca mbiram caaxaan ak fo. Bu dee ca àll bala ña ngi ci mbiram wàlli làmbu ya ci jamono ja, bu dee newetaan ya ña ngi ca football ya, boole ko romb tool yi jàmbur yi di leen ndaay, buñ fekkee tool yi xaali jàmbur yi sàcc ca, bu guddi jotee ñi dajee maanaam ca jënd seen magnétophone yooyu nga xam ne dëkk ba yépp a koy bokk di fecc ba duñu ligg julli. Lu mel noonu nag yow yëg nga ne am naa ci ay ati kasaara, ndax ñaareel néew na koy gësam te doo fekk ci moom ati kasaara. Am nañ ci ñoo xam ne am nañ 10 ati kasaara.
Ñenn ñi 20 at, ñenn 15 at, ñenn ña 5, ñenn ña 6, ñenn ña 2 at, ñenn ña 3. Su ko defee na xam ci ñoo xam ne ñoom seen dund ba yëpp far kasaara la, ndax dund boo dénkul Yàlla rek lu mu fi yàgg-yàgg kooko kasaara la. Léegi nag nga dem a dem Yàlla dogal ba sa xel delsiwaat, nga ne man daal bi ma nekkee masoor daan doxal ak waxambaane, man daal gis naa ne jamono jooju daanuma julli, ndax bi ma commencé matal waxtu yeeg léegi daal gis naa ne daal passé wut 5 at mbaa 6 at. Lislaam du la wax ne bàyyi naa la, ndax lislaam yërmande Yàlla la, te Yàlla ku ko tàllal loxo mu jël ko, ku waaxu jëm ci moom, moom mu daw jëm si ci yow. Moo tax du wax mukk ne sama jaam bi fuuti na, kooku yàqu na, kenn mëntu koo defarati, déedéet. Xamal bëgg-bëgg rek da yegg Yàlla. Su boobaa nag ubbil nañ la buntu boo préparé pour mën a fay loola. Waaye nag buntu bu gaaw, ndax kat faat waxtu ci lu du woon ngànta ni ma xamee bàkkaar, ni la yéex a fay li nga faat tamit amee bàkkaar. Bàkkaar bu rëy la ba nga xam ne dana aajoo sa borom tuub. Moo waral boo xamee borom julli rek bul xaar, gaawal nga dem fay ko. Xam nga ci léeg-léeg nga gis ñoo xam ne duñ xam te duñ laajte, dañuy toog waroon a julli suba, ñu yéex a julli suba ne damaa bëgg a bàyyi ba tusubaar jot ma door a boole suba gi ak tusubaar gi. Sa bàkkaar ngay yokk. Yow kay waroon ngaa julli suba, waxtu wa passé na, bi nga yeewoo gent bi fenk na, looy xaarati tusubaar di yokk bàkkaar? Fa nga yeewoo rek gaawal nga dem jàppi jéem a julli maanaam sa waxtu yi, donte le waxtu wa passé na, nga jéem ko julli maanaam fay ko, yéene ko. Waaye di ko xaaral waneen waxtu, kooku yokk bàkkaar rek la, ndax yéex a fay tamit bàkkaar lay jur. Léegi nag buntu bi ñu war a fayee julli yu ñu faat lañu téere bi ubbil nii di ko wax. Moo tax mu ne fas lu li day teqale wax. Yajibu dana war qadaa'u ma fi zimmati, fay li nekk ci sa baat, mina salawaati ci julli. Bépp borob julli boo xam ne yaa ngi ko xamoon mu gàdduwu ci sa loos, war ngaa fexe nga góorgóorlu nga fay ko. Moo waral wala yaxilu du dagan tafriitu sàggane fiiha ca fay julli yi nga xam ne mi ngi ci sa baat bi. Bu ko sàggane de, gaawal nga dem fay ko, bu ko bàyyi noona ba dee de. Nga ne ko waaw, nu ma koy fayee? Mu ne niñ koy fayee de bunt yu bari la, waaye bii benn la ci bugg yomb. Ban la? Mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin 5 fan, bis bu ne mu fexe ba fay 5 fan ci li ko paase, kooku de fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan. Fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan de. Fexe ba fan bu ne nga fay 5 fan ci li la paase. Ku koy fay ci bori julli yi la faat, am at la, 2 at la, 3 at la, 4 at la, 5 at la, mbaa ay weer la, dana gaaw a jeex. Nuñ koy fayee nag mooy tusubaar ngay njëkkee, ndax tusubaar mooy julli gi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk julli gannaaw bi mu bàyyee ko ca gàddaay ga. Moo waral boo julli tusubaar rek, muy tusubaar ak tey, gaawal nga julliwaat geneen tusubaar, sànni ko ca fan yële nga amee woon. Boo paree bul dem de teg ca tàkkusaan, bul dem teg ca timis, bul dem teg ca gexe, bul dem teg ca suba. Door a dem nag teqali ko barab bi doon jullee, am nga benn fan. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaani tay jii, su paree nag nga door a julli beneen tàkkusaan ca fan yi nga amee woon. Buy tàkkusaan jay sëlmal bul dem teg ca maanaam li ñuy tuddee maanaam timis. Soo paree bul dem teg ca maanaam gexe, bul dem teg ca suba, bul dem tegaat ca tusubaar. Am nga 2 fan. Su ko defee tamit boo xamee ne timis jot na, nga julli timis yi tey jii, julliwaat geneen timis ca fan ya ngay fay. Soo paree geneen timis bul dem teg ca gee, teg ca bi maanaa julli gi nga xam ne mooy suba, tegaat ci bi maanaa tusubaar, tegaat ci tàkkusaan. Su boobaa timit maanaam tegaat ci, tegaat ci, tegaat ci timis. Su ko defee ba ko defee léegi nag beneen julli dem na muy 3 fan. Bu gexe jotee nga julli gexe tey ak geneen gexe, teg ca suba, teg ca bi maanaa tusubaar, teg ca tàkkusaan, teg ca timis. Su ko defee nag léegi def noonu, bu subaa timit nga defaat noonu, julli suba, julli geneen suba, julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, door a dem. Loolu boo ko defee rek, bu julli gi nga tàmbalee woon del siwaatee rek, yow am nga d'abord maanaam am nga 5 fan. Loolu nag boo koy def bis bu ne nga xam 5 fan. Loolu yaakaar naan dana nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon ci la fe di la faat ci la gannaaw. Bu ngeen ko calculer da nga xam boo ko defee weer wi ñaata julli ngay am ci at mi. Da nga xam tamit boo ko defee at mi ñaata at la lay taxawee. Kooku moom neex naa calculer, mooy fan bu ne 5 fan rek nga jël ko, dana la xam li mu doon. Kon nag moo waral mu ne ku fayee nii kooku maanaam sàgganut. Beneen boroom xam-xam Abu Hasan ne Man daal li ma gën a loon comme dund gi xamuñ kañ la, na fexe bis bu ne mu fay ñaari ñaari fan. Moom dafa bëggoon kon boo jullee tusubaar tey, julli geneen tusubaar, julli geneen tusubaaraat, julli tàkkusaan ak geneen, julli timis ak geneen, julli maanaam gexe ak geneen, julli suba ak geneen. Julli gu jot rek boo ko jullee moom waxtu wa julli ñaar julli yee ko méngoon ba fi nga dooree xaatoon, moom boo ko defee gi nga dooree xaata bu sësee rek dafay nekk ñaari fan, nga xam ne bis bu ne yow da nga xam fukki julli. Kon loolu boo ko defee mooy gën a gaaw. Kon nag ko amoon bori julli ci xati kasaara ya na gësam boppam, bu ko defee fexe ba jullee nii. Ndax kat néew na ci ñu bari amuñu ñu ci amut yarab l'islam pire, néew na ci nga commencé julli ci fi nga mësooree ba fi nga taxawee tey faatoo benn waxtu julli, loolu tamit jafe na ci. Waaye kuñ yar yarab l'islam moom loolu dana yomb ci yow, ndax ñaareel fa nga xamee juróomi at lay sa papa di la wax jullil, nga bañ am fukki at mu ne jullil, nga bañ mu commencé di la dóor di la ca taxawu di la wax nga koy liqaamal. Kooku moom boo ca nekkee bala ngaa am 18 at bay mësoor, julli day sax ci sa xel mi ba nga xam ne dootoo faat wenn waxtu. Kon nag koo xam ne nag melokaan wi newut ci yow nag, Laxdari ubbil na la buntu booy mën a fayee, xam nga at yi la faase yu bari da nga ko ci mën a fay. Moo tax mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin juróomi fan, kooka fa laysa bi mufritin duwut ku sàggan. Nga ne ko waaw, fani julli ya ma faatoon dafa cee am yoo xam ne tukki la ma fekk, am ci yoo xam ne ci teewaay la ma fekk, te man bi ma koy fay maa ngi teew wala sax maa ngi tukki, nu ma koy fayee? Moom nga lay jàngal. Mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala naxwi ma faatatuhu ci kem ni mu ko faatee woon, niiri ni mu ko faatee woon noonu la koy fayee. In kaanat bu nekkee julli ya ko faatoon xadretan di ko jug teew ci la ko faat, qadaaha na ko fay xadretan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee julli ya ko faat safariyatan ci ko jug tukki la ko faat, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xinal qadaay waxtu fay wa fii xadarin ci teew aw fi safarin ba tukki. Waxtu wi nga koy fi nga koy fayee xamut solo, nim la ni nga ko lebee woon rek moo xam solo. Boo ko doon misaal mi ngi mel tey nga dem ci magasin wu nit ne ko lebal ma nangam 10,000 mu yëkkati jox la, nga ne ko baax na la 5 danaa la fay. Kon yow gàddu nga bor boo xam ne la 5 nga joxe moom dat. Bul xaar nag ne maa ngi ko war a fayee ci magasin bi ma ko lebee woon rek. Bu la 5 jotee boo ko mënee fekk këram comme xam nga demal nga fayee koo fa. Soo mënee dajeeg moom ci place tamit nga fayee ko fa ba tey baax na, waaye doo wax ne rek ca magasin ba laa ko lebee woon foofu laa ko war a fayee moo tax ma ñëw fekk mu la fa moo tax fayuma la, kooku du lay. Su ko defee kon nag yow kon bor bi ni nga ko lebee woon noonu nga koy fayee, waxtu wi nga koy fay fu mu la fekk amut solo. Moo waral bu doon waxtu woo xam ne bi nga koy leb ci tukki la, yow donte le bi nga koy fay yaa ngi ci teewaay da nga koy wàññi. Su fekkee bi maanaam teewaay la nga ko leboon te yow bi nga koy fay yaa ngi ci tukki, kon tamit da nga koy matal. Kon nag julli ya nga ca amoon donte le ko jug tukki la wala muy ko jug maanaam teewaay, fay ko te nang ko faatee woon, nang ko ca xamee woon noona. Su ko defee nag su fekk nga ci am sikk sàkk ne man daal damaa xamul tukki la wala teewaay la, am nga beneen problème. Kon julli gu ne da nga ko fay ñaari yoon, da nga ko fay ci ko jug tukki, jàlle du ko fay ko tamit ci ko jug teew. Loolu la Cheikh Khalil wax. Moo tax mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala naxwi ma faatatu ci niiram nam ko faatee woon rek. In kaanat bu nekkee xadratan ci ko jug teew, qadaaha na ko fay xadratan ci ko jug teew. Wa in kaanat bu nekkee safariyatan ci ko jug tukki, qadaaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaay ci waxtu fay wa fi xadaran ci teew aw fi safarin baa ci tukki. Kon nag loolu amut solo, seeta yow ba maanaam na nga ko lebee woon foo koy fayee amut solo. Muy jàngale nag ñaari masala yu ama am solo, te mooy tartiibu waxtayni xaadiratayni mustarikatayni ak tartiibu yasiril fawaidi. Mu nekk nag lu xama xam solo, moom lay jàngale si nii. Moom lay wax ne wa tartiibu toftale baynal xaadiratayni ci diggante ñaari julli yu teew. Mu xasaf nag naat ba la fa nekkoon mooy baynal xaadiratayni diggante ñaari yu teew, al mustarikatayni ñaari julli yu bokk waxtu, waajibun dafa war wujuba sarti. Loolu la waroon a wax, loolu maanaam loolu moo doon wax ja. Mu xasaf loolu lépp nag xam ne da nga ko mën a xam. Moo tax loolu masalaam boppam la. Wa tartibu baynal xaadiratayni rek masalaam boppam la. Moo tax ngay wax ne wa tartibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu te teew, toftale leen dafa war war ak sarta. Ñaari julli yu bokk waxtu nag mooy lan ak lan? Mooy tusubaar ak tàkkusaan. Xam nga ñoo bokk waxtu. Looloo waraloon ba ngay jàng waxtu yi mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba jant bi sox. Naka noonu timis ak gexe ñoom ñaar ñoo bokk waxtu. Moo waral bi nga leen di jàng mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba fajar xaar.
Moo waral kon toftale leen ñoom ñaar niñ toftalooxee dafa war. Tusubaar moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg tàkkusaan. Timis moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg gexe. Waaye mënoo julli tàkkusaan te fekk julli waloo tusubaar. Soo ko defee maanaam tàkkusaan ja yàqu na, da ngay dem julli gi tusubaar ji ba pare baamuwaat bi maanaam tàkkusaan ji. Toftale leen niñ toftalooxee dafa war, mooy tusubaar ak tàkkusaan toftale leen dafa war, naka noonu timis ak gexe toftale leen dafa war. Moo waral tey boo doon julli yow kenn, ñettay julli. Ki doon julli moom kenn tàkkusaan, dama dem ba ca biir mu fàttaliku na julli wut tusubaar. Ñaara mën a xam. Su fekkee ne ba nga koy fàttaliku rakkaa ba fasoogut, na dagg tàkkusaan jim nekkoon te dem julli ki tusubaar, bu paree door a julli tàkkusaan. Su fekkee bi mu koy fàttaliku rakkaa ba fasu na, mooy am na benn, su boobaa fuqaaw yi ne nañ ko indi haatal beneen, mu fekki sa benn bi nga def ko muy naafila te nga génn ci tàkkusaan ji dem julli ci tusubaar, boo paree maanaam nga door julli tàkkusaan ji. Mu ne nag su fekkee bi ma koy fàttaliku am naa ñett rakkaa, su boobaa dañ lay wax ne jërul dagg, mottali ko rek. Waaye boo ko mottali ko tax mu wér de, da ngay dem julli ci tusubaar ba pare jalal bi ku ñëw baa mu xat tàkkusaan ji. Kon nag képp kuy julli di yow kenn fàttaliku tàkkusaan ci biir tusubaar, noonu mooy sa atte. Soo xamagul rakkaa daggal, soo xamee rakkaa te muy benn, andil beneen muy naafila nga dem julli tusubaar julli tàkkusaan. Su fekkee fekk na nga xam ñett, mottalil, waaye taxul mu wér, demal julli tusubaar pare maanaam nga ñëw baa mu xat tàkkusaan ji. Kooku moom mooy xatteeb kenn kuy julli ku fàttaliku lii. Nga ne nag man kat dama ko fàttaliku waaye booba maa ngi ci gannaaw ilimaan, dama kabaar ci gannaaw ilimaan, sama xel daj ne man de maanaam julliwuma maanaam tusubaar te booba tàkkusaan la. Su fekkee bi koy fàttaliku kay xamaguloo benn rakkaa, teel sa bakkan mi nga génn doogoo maamu. Su ko defee nga dem julli gi tusubaar fële yow kenn, su paree maanaam nga dekkee tàkkusaan. Su fekkee bi nga koy fàttaliku ci gannaaw maamoom ji am nga lu mat ab rakkaa, maam imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati, àndal ak moom rek, lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal. Waaye nag bu sëlmalee ba pare yow nag da ngay dem nga door a dem julli ci sa tusubaar ji, su paree nga door a dem baamu gi ci tàkkusaan ji. Kon ku koy julli fàttaliku ko ci gannaaw ilimaan, lii mooy atteem. Su fekkee bi nga koy fàttaliku amagoo rakkaa, daggal, téye sa bakkan bi mel ni ku bori bala ñoo tuumaal ne da imaam dafa laa doyut. Su fekkee bi nga koy fàttaliku am nga rakkaa, imaam moo la tënk, dootoo mën a daggati, waaye continuer lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga sëlmal, su paree nag nga dem ci sa ruq julli ci sa tusubaar, bu paree maanaam nga teg ca tàkkusaan ji nga julli ci gannaaw ilimaan. Moo waral sax kon noonu lañ koy defee. Su fekkee nag léegi ilimaan la, ilimaan a doon jiite nit ñi, Yàlla dogal tàkkusaan mu dem a dem ba xam ab rakkaa wala ñaar, xelam daj ne man kat ndeke li may jiite nit ñi julli huma tusubaar. Tabaarakallaahu, loolu bu dalee ilimaan, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Wax gi ca gën a siiw nag mooy rek na dagg, moom julleem nga yàqu na, waaye tamit yàqu ga dafay royaat ci maamoom yi, mu xamal leen ne ngeen baal ma, julli gi jeexut, benn rakkaa laa am wala ñaar, waaye dama fàttaliku ne man julli huma tusubaar. Su ko defee ñooñu li xaamaat utaat kenn mu jiite leen, moom mu dem julli gi tusubaaram ja, su paree bu ko neexee ñëw julli ci gannaaw gaa yi tàkkusaan. Kon moom loolu mooy atteem. Su fekkee ne nag moom bi mu koy fàttaliku dañoo dem ba julli gi jeex bañ sëlmal tàkkusaan rek, mu door a wax ne ay man kan maa ngi ni jiite tàkkusaan, waaye man ndekki sax julli huma tusubaar. Kon moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom kenn rek a yàqule, kenn du julli xaat, moom kenn mooy dem julli gi tusubaaram ja, dem baamu ji tàkkusaanam ja. Waaye comme julli ga xas na jeex ñi door di ko xam, kon moom ñi ca gannaaw moom seen julli ga wér na, dara nekkut ca. Waaye su fekkee nag dañ koo xam laata julli gay jeex, moom yàqule na, moom ña ca gannaaw tamit yàqule na. Ñenn nga ne moom kenn yàqule, même donte la ci biir julli ji ci la ko xamee, moom kenn na yàqule, mu téye ba kanam xëcc kenn mu mottali imaam moom ya, moo ñoom seen julli ga continuer. Waaye wax jële nag moo gën a siiw, moo gën a nekk ci yaxu téere fiq yi, moo nekk ci maanaam Cheikh Khalil ca yax ba. Boo demee ca mu dawana tamit loolu la ca imaamu Malik wax, mu ne daal yàqule na, ñi ca gannaawam tamit yàqule nañ. Kon nag fàttaliku ñaari julli yu ñu war a toftale lu foor la, mooy te mooy tusubaar ak tàkkusaan, mooy timit timis ak gexe. Fooraay gi yépp nag mi ngi nekk ci nga fàttaliku ko. Su fekkee yaa ngi ko fàttaliku ci biir julli gi ci la xamee doole ji. Waaye su fekkee yow kenn la, wala maamoom nga, wala ilimaan nga, te bi nga koy fàttalikoo fekk na julli gi jeex na, dañuy bëgg nga baamuwaat, maa da ngay dem julli gi tusubaar, baamuwaat tàkkusaan ji fekk waxtoom jeexagut, mooy daroori bi, mooy fekk jant ba soxagut. Su fekkee nag yow da nga ko ba nga koy fàttalikoo jant bi sono ba pare, nga door a fàttaliko ne ah Man de julli naa tàkkusaan mais julli huma tusubaar. Kon nag moom dangay dem rek nga dem julli ji maanaam tusubaar ja moom kenn, may dootoo baamu xat tàkkusaan gi ndax waxtoom jeex na. Kon nag doole jee ma njëkkoon a wax la ko ko may mooy da nga ko fàttaliku ci biir julli gi. Su boobaa moom dagg rek bu yow kenn. Su fekkee maa moom nga dañ laa tënk, waaye booy pare demal nga dem defeet ko. Booy ilimaan tamit daggal rek yàqu gi royaat ci ñi ñenn ñi ne mën ngaa wutal. Su fekkee ne julli ga fa jeex ba pare nga door a fàttaliku, maanaam demal julli ji gu njëkk ga nga baamuwaat gu ñaareel gi feeg waxtu wi jeexagut. Bu waxtoom jeexee na dootoo ko baamooti. Su fekkee bi nga koy fàttalikoo nag moom jant ba sax far na so. Bu dee julli maanaam timis la ak gexe gi bi nga koy fàttalikoo fajar xas na xar. Ah, kon su boobaa demal julli ji gu njëkk ga nga julli wutoon rek muy timis ja, waaye dootoo baamuwaat gexe gi nga xas julli woon ba pare te waxtoom passé. Kon nag loolu mooy atteeb tartibu baynal xaadiratayni. Moom lay wax ne wa tartibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yu teew te bokk waxtu dafa war war ak sarta. Masala ma jeex. Ñaareel ba nag mu ne wa bayna yasiril fawaiti, ba tey toftale ñaa maanaam way néewi faat yi dafa war ma al xaadirati boo xandee gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandeeg fàttaliku dafa war nag, waaye warut war ak sarta, moom dafa war rek. Moo tax gële moo ko ëpp dégale wax tey ne mustarikate ne moo ëpp doole yasirul fawaiti. Moo tax mu ne wa bayna yasiril fawaiti toftale way néewi faat ma al xaadirati ànd ak gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandeeg fàttaliku, su fekkee da nga ko fàttaliku. Luy loolu, su fekkoon ne tey yow ci misaal julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gexe ba suba jot, salaatu nañ fekk ndekk ñeenti julli yow jullee goo ci benn. Kon nag dañuy wax ne demal nga njëkkee ji tusubaar ji nga julli wutoon, su paree def ci tàkkusaan, su paree nga teg ci timis, teg ci gexe, door a julli suba gi nga xam ne mooy door a teew. Ñu ne la xanaa kay day fekk boo nga mën ngaa julli yee te fekk waxtu suba gi moom du jeex, bër du setagum. Mu ne ah kay, donte bër day set tamit noonu nga koy toftalee comme fàttali nga ko. Demal commencé tusubaar ba fii. Li ma bëgg a wax daal boo ko doon tënk ngay wax ne ku xam boo di julli yu manqué bis, yu manqué bis wala mu xem ci bis képp, su boobaa dooreewal fala faatoon ca cet la di indi ba ci gi teew, waaye doo njëkk a julli gi teew. Waaye nag bu xëppee bis njëkk la julli gi teew door a dem julli ji yële nga xam ne moo faatoon. Waaye bu manqué bis mbaa mu xem képp ci bis rek da ngay njëkkee ya njëkkoon door a julli gi mujj gi. Te tusubaar ngay commencé, tàkkusaan, timis, gexe, door a julli suba. Waaye nag tey bu fekkoon ne geneen tusubaaral nga ko door a fàttaliku, ah kon njëkk la julli tusubaaru tay ji, su paree nga door a dem julli gi tusubaaru démb ja, teg ca maanaam tàkkusaani démb ja, teg ca bi maanaa timisi démb ja ak gexeem ga ak subaam ga door a dem. Kon nag yasirul fawaayite ngoog, moo tax mu ne wa toftale bayna yasiril fawaayite ci diggante way néewi faat yi maal xaadirati buñ àndee gi teew waajibun dafa war. Gan war mu ne kañ la war? Mu ne maa zikri boo àndeek fàttaliku. Nga dégg ci ne boo ko fàttee war a tut la. Soo ko fàttee woon tey dema dema dem ba njëkk a julli gi teew door a dem julli ji yële, te fekk na waxtu wi sax moom passé na gi teew, ah kon jeex na, dootoo ko defati. Su fekkee ne nag maanaam waxtu gi teew passé gut, sopp nañ nga baamuwaat gu mujj gi. Bu passé nag dootoo ko baamooti. Moo waral moom ñu ngi ko tënk rek ci fàttaliku, mais boo ko fàttee moom jeex na. Ñu ne ko waaw, way néewi faat yi ngay wax ne nañ ko toftale ñaata julli la? Mu ne wal yasiiru way néewi faat arba'u salawaatin ñeenti julli la. Fa àddinaa topp lu gën a suufe ñeenti julli, am na ñu ne juróom. Moo waral ñu ne ñeent. Wa man kaana képp ko xam ne nekk na alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli, fa aqala topp lu gën a néew ñeenti julli, sallaaha na julli ñeenti julli ya xablal xaadir si njëkk gi teew gi. Ñu ne ko xanaa day fekk waxtu wa jeexagut, mu ne wala xarge doonte day génn waxtu wa waxtu wa lii ngay njëkkee.